Njariñ insha allahu taala. Bismillah, tafaddal mashkura. Ñoo ngi sàkku mbokki taalibe yi ñu maase ak teewlu bu baax a baax a baax a baax. Lépp luy waral rek li ñuy wax, lépp lu nar a fàbbi mbooloo mi ngir benn baat bañ leen rëcc ci sëriñ bi, ñu fexe loolu ñàkk am insha allahu taala. Bismillah.
Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi ci waaw, déet mën naa ko téye, déet mën naa ko téye sëñ bi, waaye mën naa ko téye. Du benn bi rek dana ba am ñaar yëpp la. Ah, benn bi rek, bii wala bii? Ah, bii. Bismillah. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte lool ci fekk si jotaay bii nga xam ne jotaay bu am solo la. Fekk fi itam suñuy mbokki taalibe ak suñuy mbokk, di sant Yàlla bu baax te di leen ndokkeel itam ci pas-pas yu kawe yi nga xam ne fekk nañ ko fi, ak melowu jub bi nga xam ne fekk nañ ko fi, ak yitte yu kawe yi nga xam ne fekk nañ ko fi. Di jël nuyoo bépp teg ko ci loxol sunu kilifa gi Sëriñ Daam Jeng, mu àggaleel ko ci mbokki taalibe yépp, waaye di beral ab nuyoo sunu mbokk yi nga xam ne fekk nañ leen fi, ñoom it ñu jàmbaar ci liggéey bi. Ñooñu it bu ma jaaree ci sëñ Ahmadou Mbakke moom sëñ Alaaji moom sëñ Mor Doj mu baax moom, ak sëñ Saliou Mbakke mbokkam moom yi, ak mboolem seen mbokk yi nga xam ne fekk nañ leen fi ñoom ñëpp, te ñu nekk ci biir murid yi, nekk ci biir liggéey bi, nga xam ne desu leen xàmmee ñoom. Loolu lu am solo la. Di siyaar ñëpp rek, mbokki taalibe bi yëpp rek. Gannaaw loolu sëñ Seydina Aliou dama waxoon ay mbir yu bari ne ma nan ci taxaw, mooy mbirum lu aj ci xasida yi ak lu aj ci wirdu bi ak lu aj ci sëriñ bi. Yooyu yëpp nag bi ma ko boolee mu far tudde ko naani Sëñ Tuubaa yi rek, naani Sëñ Tuubaa yi. Ndax niñ ko xamee, yaram wi nga am nii dafa am ab dund, am lu koy dundal, muy lekk yeeg naani zahir yi ñu xam. Waaye ruuxuk doomu aadama ak xolam itam dafa am ay lekki boppam ak i naani boppam yoo xam ni moo gaaw ci jox ko kattan ak doole, gaaw ci may ko, dégg nga, leer bu rëy. Naan yooyee nag fépp foo jokk rek ci naan yooyu lañ leen di naanal. Niñ ko xamee, lépp lu am ba zahir rek dafa am baatin. Ni nga xamee ne noonu la soow ak meewum baatin mii, zahir mii amee zahir, noonu la amee baatin itam. Zahir si nag moom la jëmm ji dunde, baatin bi moom la ruux gi dunde ak xol bi. Doomu aadama du jëmm kepp, waaye jëmm la ak ruu gi ne ci biiram ak bakkan bi nga xam ne moo ne ci diggante bi, nga xam ne moom it ruu gi la ci wet. Ñu dëkki jëmm ji, jëmm ji nag lépp luy jëfandikoo di ko xewloo moom lay dundal, waaye ruux gi dafa am beneen dund boppam boo xam ne bokkut ak lii ñuy jëfandikoo nii. Moom leerug Yàlla lay dunde ak yi koy sabab ak Yàlla ñi jege Yàlla.
Yooyu lay dunde. Fi mu ne jëmm ji nga am nii, saa yu wéradee, lekk yii nga xam ne moo gën a neex ci moom, moom lay gën a bañ, du ko bëgg a jege. Muy ceeb ak yooyu nga xam ne bu la xeeñee sax nga bëgg a wàccu, fekk ceeb bi moom amul jafe-jafe, na nga ko bëggee woon, neexit waa la ca nekkoon lépp ma nga ca ba tey, yow yaa feebar. Ruux gi noonu la, ruux gi léeg-léeg mu bañ Yàlla ak lu jege Yàlla, fekk moom dafa feebar, ndax loolu lay dunde moom. Bis ne ba bëggatu ko rek, moom dafa wéradi. Gis nañ malayka yi alayhimu salaam ay jëmm lañ, te sëñ bi wax nañu ne ñoom seenug lekk taamuhum dikrul ilahi wa sharaab tasbixuhu fi kulli xiinin lartiyaab. Ñoom seenug lekk mooy tudd Yàlla, seenug naan mooy sàbbal suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax kon naan ak naan dafa am maanaam zahir, am maanaam baatin. Maanaam zahir mooy mu matériel mii, mooy lekk yeeg naan yi nu xam, nga ne jëmm ji moo ko soxla. Baatin gi nag mooy li ruux gi soxla. La Sëñ Tuubaa daa wax waalam bi anna dikra xuutul qalbi, maanaam xol dafa am ab dund boppam te mooy dikr. Gis nañ ca Silkul Jawaahir sëñ bi wax nu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko suñu borom rañaanee mu dem ca pays yu kawe ya, dafa gis ñeenti dex ya ca aljana, dexuk lem, dexuk soow, dexuk ndox ak dexuk sàngara. Wax ne bokk mook tur bi nag la bokk wi am fii rek, bokkuñu dara. Dex yooyu dafa gis ne benn bu ci ne mi ngi balle ci benn bi, mi ngi balle ci miimu bismillahi rahmaani rahim, maanaam bismi miim gu mujj gi ci la genn, maanaam genn dex gi di balle, geneen dex gi di balle ca haawu bismillahi allahu ja, geneen ga di balle ci arrahmaani miim ga, geneen gi di balle ci miimuk rahim. Kon naan yi noonu la demee. Loolu dama doon sarxo rek baat yi ak maanaam yi nga xam xaw a leer. Fi ne sow mii nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, te ab liir mënta jëfandikoo lu may am soow, danañ ci ñëw léegi. Sëñ bi moo ko wax nuróole murit akub liir. Soow moomu gis nga ci wolof rek bari na ay tur, te dañuy wax ko maanaam soowum kàcc mi, wala mbaaning mi, wala tipp nipp mi, wala njar mi, ñu buñ ko njaree, xam nga yëpp ay xeeti soow la te benn tur lañ. Li nit ki nampe ci ndeyam, xam nga léeg-léeg ñu tudde ko sax meew. Loolu nag bu ñu gisee ci sëñ bi daa bari ci mbindam, mu wax ne moom dafa am naan goo xam ni léeg-léeg mu tudde ko am soow, léeg-léeg mu tudde ko mbaaning comme ni ñuy wax ni, léeg-léeg mu tudde ko xalib. Rasulun rahimun raiqun minhu raibun wa samnun wa zubdun an xalibin yubarri'u. Nga xam ne foofu xam nga tudd na fi raib, soow mbaaning, ak lan xalib ak samnu ak zubdu. Léeg-léeg mu tudd geneen naan goo xam ne mooy maa ul wardi, yaa man kitaabaka jaalta wirdi wa qutta li thamana maa il wardi. Léeg-léeg mu wax nawaytu shukraka shukura tabani yaa mutxifan bi sukkarin wa labani. Maanaam foofu tudd na fi suukar, tudd fi laban. Léeg-léeg mu tudde ko asal, mooy li ñuy wax lem. Salli salaatan min wuqufin wa kasal maaniatan yaa man adaama lil asal adhaba baaqin jaadali bi asali. Kon foofu dañu fi dégg ne kon ay naan daa am yoo xam ni fi mu ne yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi Buxaari net li wax na ne Sayyidina Abdullah ibn Umar daana wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bis dafa wax ne dama gént ñu jox ma ab kaas boo xam ni soow moo ca ne, nee na ma jëfandiku ko ba mu des la ca des ma jox ko Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Nee na saxaaba yi laaj ko noo ko tawilee, moo leen al ilmu, xam-xam laa ko tawile, xam-xam moom laa ko tawile. Kon xam-xam ak naan la, xam nga maanaam fii soow la gis, Te foofa ci adduna boobee aalamul malakut ak maanaam xam-xam la fay tekki. Kon xam-xam ak naan la. Zikr itam tudd yàlla ni ma ko waxee léegi ak naan la goo xam ne gis nga malayka yi moom la ñuy jëfandikoo. Te tudd yàlla yooyu sëñ bi da ci am yoo si boppam. Xasida yi lépp tudd yàlla la. Kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat. Alquranul karim moo jiitu ci zikr. Qad faaqa kulla dikri dikrul ahadi wa afdalu dikri kitaabullahi. Maaxoos mii ngeen wax itam xam nga moom it zikr la bu am doole te foor te am solo lool ci ruuxu doomu aadama. Vitamine bu foor la. Kon naan yooyu nag ak xéewal yooyu nag mooy xéewali ruux yi. Kon moo tax nu far tudde mawdu bi kon naani sëriñ bi rek bu soobee Yàlla. Xaw ma nag dana fi matam déet, bu la neexee nu doxal bu ci kanamee, bu amul lu leeru luñ ci xam rek leeral ko insha allahu taala. Foofu nag kon dañuy njëkk a ñëw ci borom naan yi. Borom naan gi moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, mi nga xam ne sunu borom moonu ko baaxe, tànn ko, waajalal ko boppam, def ko muy mu donn rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ci zahir ak ci baatin, mu liggéeyal yàlla ci jaam ñi, liggéeyal yàlla ci jëmmam, liggéeyal yàlla ci waxtu yépp ak ci jamonoom yépp, ba yàlla gërëm ko, def ngërëm ci loxoom. Yëmul ci loolu, jox ko buntam ba nam ko daa waxee, wax ne ataani allahu baabahu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam jiital ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoo koy doon liggéeyal ci waaru lislaam wi. Suñ borom def ko buntub tëbbu ak mëdët boo xam ni awliyaw yépp ak ñi xam ci dara ci yàlla xam nañ ko te umpule wuñ ko itam. Loolu doon junj ca la mu wax ne baana li kulli man lahu wilaaya kawni li xaaliqil baraaya aaya. Maanaam ci biir góor yàlla yi moom ñoo umpale wuñ ko. Ku koy umpale rek mooy ki génn maanaam may daalu góor yàlla yi. Yàlla jox ko itam tariqa boo xam ni bu ràññiku la ci biir tariqa yi, bu am ay jagle la itam ci biir tariqa yi. Xam nga ñett daa mat di teqale, danaa koy wax, mooy sëñ bi lam njëkk a lañ ko njëkk a digal ca Mbàkke Kajoor, loolu tërbiya la. Rabbi asxaabaka la ko Rasul lay waxoon foofee. Ba tax na tërbiya la doon def, waaye boobu amagut li ñuy tuddee tariqa. Ndax tariqa bu ko suuf yaa ngay waxee ak borom xam-xam tasawuf yi, ñu ngi ci jublu wirdu woo xam ni bokkule woo ko kenn ca ñu jiitu woon, te Rasul lay joxal la ko boppam sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yi nag gànnaar la ko amee. Bi mu demee ci géej gi ba delsi ba dem gànnaar, foofee la ko Rasul day joxe wirdul xaas woo xam ni da ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kenn jiituwu ko ca. Wirdu wu amul jagle ndax dafa dajale mbooleem ña ko jiitu woon. Buñ doon ay dex, dex yooyu yëpp lañ ko booleel muy genn géej. Li nekkoon ci des yëpp ñu dajaleel ko ci. Loolu it danañ ci gën a yaatal bu ko waxtu bi mayee bu soobee yàlla. Kon tariqa foofee la juddoo. Ginnaaw bi nag ci mujj gànnaar lañ ko digal mu yeesal diine ji. Ba tax na téere yi mu fa mujj taalif dañuy gis muy junju yeesal googu yi, ba mboolem lu taalifoon ci jàngale da ko taalifaat. Ñett yooyu yu mat a bàyyi xel la. Tarbiya, mboolem sëriñ su bari su ngeen gis ci kaw suuf ak ña ngeen di dégg, tarbiya la leen yonent bi digal. Aguñ ci am tariqa. Tariqa du lu yomb. Tariqa ñi ko am dees leen di wàññi ci ay baaraam. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ci ñi ko njëkk am la, ak Cheikh Ahmadou Rafaa'i, ak Cheikh Abul Hasan Saadali, ak Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhum jamian. Am na yeneen nag yu ngeen yoo xam ne day nuru tariqa, fekk ab bànqaas la ci biir tariqa, ndax tariqa bu ne def ay bànqaas yu bare bare ci biiram. Sëriñ bi nag yàlla baaxee ko mu am tariqa boppam boo xam ne la ci gën a yéemu mooy am na sunu mbokk moo xam dinaa koy nettali naa Maroc la dëkk, nga xam ne moom dafa dugg ci yoon wi Bi mu duggee ñuy waxtaan, mu laaj ma ne, mu ne ma laaj ko li ko tax mu dugg ci yoon wi. Mu ne ma moom dafa li ko ci gën a maanaam booleeg sëriñ bi, moom mës a gis sax photo sëñ bi, dafa Yàlla dafa bët yi muuru, waaye mu dugg jël wirdul maaxoos di ko jëfandikoo. Ginnaaw bi Yàlla dajale ko sëñ Tuubaa ay yoon, nga xam ne dafay wax ne mu gis na ko ay yoon. Waaye dana moom la ko ca njëkk a tàbbal nag mooy turu yoon wi, nga xam ne tey turu sëñ bi feeñ ci tariqatu iradati wajhillahi al muriduna. Muriduna xam nga moo nekk ci alquran la suñu borom waxoon wasbir nafsaka, waxoon ko yonente bi, wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Loolu mooy muriduuna wajha llahi, dalika xayrun lilladina yuriduuna wajha llahi wa ulaika humul muflixuun. Nga xam ne ñooñu aaya boobu lu mat di seetantal la. Suñu borom da ko wax ne ko wala taadu aynaaka anhu, sa bët bu mu teg ko ci gaañooñu. Te waxoon na ne ko fa innaka bi ayunina, maanaam man sama bët du tegu ko ci yow. Nga xam ne kon mëdët la boo xam ni waxtu ne dégg nga maanaam day jaar ci ruux ak yonte bi di àgg ci ruux yi, dégg nga maanaam muridoon yooyee, muy lu kawe di yoon woo xam ni sëriñ bi bi mu ci jotee da ko baaxee jaam ñi, di ko joxe, di ko yaatal, di samp ay nit ci bërëb ñu di ko joxe, di defar ay nit it di leen yóbbu ci bërëb ngir ñuy defarewaat. Muy yoon woo xam ni ki ci ne Yàlla képp moo ko ñor ci lépp. Tubaab yi biñ ko laajee jubluwaayu yoon wii nga kii, xam nga laaj nañ ko fukki laaj ak juróom-ñett ci maj moo am seen laaj bi, waaye biñ ko laaj jubluwaayu yoon bi dafa xam ne mooy fa amma maqsaduhu fa wajhullahi taala, mooy jëmmi suñu borom tabaraka wa taala képp. Biñ ko laajee ñi ci ne itam ci biir yoon bi dafa xam ne mooy alladina yuriduuna wajha llahi taala min zamani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila zamanina haza, ñi nga xam ne Yàlla rek moo leen mas di ñor ca jamono yonente ba jamono ji. Nga xam ne murid bi mooy koo xam ne yii muy jëf nii da koy jëf ngir Yàlla, jaamu Yàlla gi muy def it da koy def ngir Yàlla, waaye dëkku ci dara, wutu ci dara itam lu may ngërëmul Yàlla. Du jaamu Yàlla ngir ay intérêt ak i njariñ, te loolu lu am am la parce que suñ biir murid yi dafay am sax nag. Am ñoo xam ni la leen tax di góorgóorloo ko jaamu Yàlla mooy bëgg a tàbbi àjjana, ndax wax nañ leen ne foofu boo fa demee xéewal nga fa yoo xam ne ak jàmm joo xam ne ak bernde yoo xam ne ak nooflaay boo xam ne maanaam ñuy jaam ngir loolu. Nga xam ne bu suñ borom fa yoon ne maanaam àjjana bàyyi naa ko moom, ñoom ñu taxaw moom dootuñu doxati benn jéego ndax moo leen tax di jëf. Xam kooku maanaam jaamuwul Yàlla, aljana la jaamu. Xam nga murid nag mooy koo xam ne Yàlla ci boppam rek moo ko ñor. Bu suñ borom ne woon bu ngeen ñëwee ma tàbbal leen sawara, lu nu wuy di jaamu, ndax ay jaam nga xam nga ab jaam moom daa jeexale wax, moom jaam daa war a jaamu ab sangam. Foofu nag la lu sëñ ba fakkal moom ay cosaan, moom yoon wi am ay xas ay jagle yoo xam ne xëy na duñ ci gën a taxaw ndax day gën a gudd, ndax dañ war a wax bari na. Waaye mu am tawféex yi nag gën a gàtt ak càllale ci kaw suuf, ci càllale yépp nag, càllale ak jaayante ñoo ko gën a gàttale ci kaw suuf, càllale ak wird ñoo ko gën a gàttale ci kaw suuf, ba ci xasaayid yi ak azkar yi ci yoon wi yépp loo ci jële ci mag mu jële ci ku jële ci sëñ ba rek, loolu xam nga dara gën ko gàtt. Ndax sëriñ bi moom daana wax ne yéen seeni càllale du gudd mukk, ndax man képp maa jële ci rasulullahi jox leen sallallahu alayhi wa sallam. Lan yatuula bikum sanad, loolu la daa wax. Sëriñ bi itam suñu borom tawféexal na ko, waaye nag muy ko am tawféex nag. Sëriñ Tuubaa dinay wax ne daa jëf, daa jëf, Yàlla da ko jaral mu daj lu ne ngir Yàlla subhanahu wa taala. Loolu ku xam jaar-jaaram ak ca géej gee ak ci bi mu nekkee ci loxo tubaab bi ak li ko Yàlla jaral, da nga xam ne moom lépp lu mu am rek yeyoo na ko. Loolu nag bu ca boolee nag suñu borom waxoon ne képp ku góorgóorlu boo doxee 10 centimètre wut si ma, ma dox nee na mètre wuti la. Man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi diraan, wa man taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baan, Wa man ataani yamshi ataytuhu harwala. Daa dox wuti Yàlla te boolewul Yàlla ak dara, Yàlla jaral ko léppam, bakkanam ak léppam. Bi mu nekkee ci tubaab yi am na baat yoo xam ne bu ko waxoon mën naa am jàmm, waaye bañ a nangul keneen ku ma Yàlla moo tax mu sonn fa coono boo xam ne kenn du ko nettali. Ndax diiru muy nekk tubaab yi fi ne mësuta jëfandikoo seen lenn, du lekk, du naan, du alal jiñ koy jox. Ci biir foore boobee nga xam ne tey ku fa amul ndimbal ay bis moom mënoo ko faa def, nga ne lépp lu mu fay jëfandikoo moo koy lijjantil boppam. Bu dee mbaar mi mu dëkk sax moo koy defaral boppam. Te booba am na baat yoo xam ne bu ko waxoon ci maslaa rek, maanaam mbir ñu woyofaral ko mbir mu mbiram gën a woyof. Moo tax nag suñ borom lam daa wax suñ borom te wax ko ko ci nuuru daari ne ko lam tansani rabbi wala ansaaka, maanaam suñ borom fàttewu ko, maanaam suñ borom moom fàttewu ko. Te itam suñ borom da ko bëggal boppam, waaw, da ko bëggal boppam. Ginnaaw bi sëriñ bi doxee jëm ci moom, lam dox jëm ci moom, suñ borom dafa wax ne suñ borom sax bi ma bëggalee boppam dama jubbantil boppam, defaral ma boppam ba ma mel nii ma mel. Yëmut ci loolu, suñ borom mën nañ ne moo ko tërbiyal boppam, ndax da ko jaarale ci ay jaar-jaar yoo xam ni mujj na yëmut ak kenn ci tërbiya gu rafet ak melo gu rafet ak li tërbiya jur. Mooy li mu la wax ne rabbaaniyal xayyu alladi laysa yamut. Ci tuwaa mooy ki gën a mën a tërbiya jëmmam ci liñ xam. Danay dégg mag ñi nett li am na naaru gànnaar boo xam daa ma sa toog ak moom ci njëreem, néeg biñ ne bari loolu ay fel. Xam nga sëñ moom dawul rey yooyu yëpp, dawu ci rey dara, mës rey aw melantaan ci kaw suuf. Fel yi daanañ ko sam ba na mel jege li ñuy wax deru yaram nii doo ko gisate ci moom, ay fel di ko matt te doo ko yëg, du raf. Naar bi nee na fi ñu toog daa gis fel yi dem ba ca bopp sëñ ba di te wóor na ko ñu ngi koy matt moom, te xam naa ne moom nun nee na kenn mënta toog fi nga toog te sëñ moom raf sax defu ko. Naar bi jekkee ne ko yaa cheikhu ma hada, maanaam lii lu doon xar baax la wala kii? Mu ne ko tarbiyatul xayyi alladi laysa yamuut laysat ka tarbiyati xayyin qad yamuut. Lii tërbiya ak suñu borom la tabaraka wa taala. Suñu borom def ko muy jaam bu sell boo xam ne séqu ko kenn, séqu ko kenn, xëccal ko boppam itam. Xam nga nit Yàlla yi daanañ nettali loo xam ni misaal moomu maanaam ci la mbirum sëñ bi gën a leeree. Mooy dañuy wax ne sunu borom buñ la ko doon misaal ci buur boo xam ni dafa nekk ci bërëb bu sori, di buur bu sell, bu baax, bu taaru, bu ñëpp bëgg a teg bët. Bim nu sàkkee indi nu fii nag, nun noo ngi fii waaye xamuñ ci moom dara. Xam nga léegi nag mu yabalal nu ay gaay yoo xam ne ñoom jóge nañ fa moom, xam kat fam ne ak nañuy def ba àgg ci moom, ndax moom daa bëgg ñëpp ñëwaat fi moom. Fa firru ilallahi moo nu ko digal. Léegi nag bi nekkee fii ci misaal rek, tubaab yi ñoom ak ñenn ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, ñoom dañoo bëgg a ne buur boobu ngeen di wax fu mu mën a nekk dañ ko waroon a gis fii doo ko xam ne am na. Ginnaaw gisuñu ko noonu xam ne amul loolu, ñoom nekk seen dund bopp nga xam ne moom yittewuñ Yàlla ak diine ak li ci aju. Loolu danaa koy misaale, mi ngi mel ne tey tableau art yi ngeen gis, waa ji defar ab dëkk bu rafet nangam, nga bëgg a gis ki defar tableau bi, nga bëgg ko gis ci biir tableau bi. Xam nga loolu du sotti, ndax mënu cee ne xëju ci. Moo tax Yàlla xëjut ci kawnu bii nii. Moo tax ñooñu seenu réer ci la ñu wéy. Am ñoo xam nag nangul nañ ndaw yooyu yi ne leen yéen kat xam nañ li ngeen waxum dëgg la, am na kon am na buur boo xam ne bu sell la, bu baax, bu laab, bu kawe, bu taaru, boo xam ne taar ba kenn mësu ko gis. Xam nga taaru suñu borom moom kenn mënu la ko misaal, ndax mboolem taar yi nga gis ci kaw suuf moo ko sàkk te bokkut ak dara, te loolu ak toq la ci géejug taaru suñu borom bi subhanahu wa taala.
Moo tax nit Yàlla yi ko mos dañuy mujj dara dootu safate ci ñoom ci kaw suuf. Li gën a neex ci kaw suuf nit ñi di ca kër këri, loolu dootu saf ci ñoom dara. Cheikh Abdul Aziz Dabakh yaakaar naa misaal na ko ci, nee na bànneex bi gën a neex ci mbindeef yi ci kaw suuf, nee na boobu buñ ko xaajoon, maanaam mi ngi mel ne ñu xaaj bànneex, ñu xaaj ko 4000 xaaj, jël ci benn xaaj xaajaat ko 4000 xaaj, benn xaaj boobu nee na mooy tolloog bànneex bi gën a neex ci kaw suuf ci ñoom, maanaam taarub Yàlla boobu bu ñu demee ba di ko setantal bay janloog taaram bi ci lépp. Xam nga buur boobu kon ñëpp ko ba gis. Léegi am ñoo xam ne kon dañoo doyloo rek dégg giñ ca dégg, am ñu ne nag noonu dañuy loolu duñ ci yem, buur bu mel noonu faaw dem ba teg ko bët. Gaa yi xam yoon wa nag ne leen kaay nu dem, kaay nu dem. Biñ duggee, biñ jógee topp yoon wi, ci misaal rek, li misaal la xam nga, ci misaal rek, walillahi almasalul aala, ndax suñu borom nekkul ci bërëb xam nga, ndax moo sàkk bërëb yëpp, loolu misaal lañ jublu. Waaye gaa yi xam yoon wi ànd ak ñoom nag di dox, fekk yoon wi dafa bari pakk, bari ay pax, léeg-léeg ñu jóg sedd boo xam ni ñu bari ci la ñuy faatoo, léeg-léeg ñu jot tàngoor woo xam ni ñu bari ci la ñuy faatoo, léeg-léeg ñu dugg ci xiif ak metit ak yoo xam ni ak ay coono yoo xam ni ñu bari ci la ñuy yem. Am ñoo xam ne ñu ngay góorgóorlu di dox rek ànd ak gaaña ba séen nag, dégg nga, dëkk ba ak fa buur ba ne. Waaye bañ ko séenee gis tool yu naat yi ak jardin yi ak xéewal yi ak péex mi, gaa ñu bari nag ne nun moom ban dara jóg ba léegi daal coono ba doon daj, xéewal yi ginnaaw daje dañu moom nan nun fii la ñu yem, nun daal fi ne mënutoo dem fenn, daal yem ci xéewal yooyee. Am ñu ne nag xéewal yooyu nun taxuñoo jóg, ndax ba lañ daj ba agsi fii gisee buur bi moo tax nu jóg. Ñoom ñu wëy nag dugg ca biir dëkk ba, ba dem ca pale buur ba ci misaal. Boo dee ba ci buntu pale ba nag, foofa la dox yam, li ci des tawfeex la. Bindee ba ci buntu pale bi, ñañ fa fekk teral leen ay teraanga, leen yéen man ngeen yem fii. Am ca ñoo xam ni foofee lañ yem, am ñu ne kat nun gisee buur bi moon tax a jóg, ndax liñ dox lépp lekk yeeg naan yi taxunoo jóg. Ñu ne leen la yéen buur bu toll ni jàpp ngeen ne war ngeen ko mën a gis, jàpp leen dugal ci bërëb, dóor leen a dóor a dóor a dóor, mooy natt yu jeex. Ñenn ñenn noonu génn nañ ci dootu gisatul, léegi daal nan di yem ci nan yem, jéematu noo gis buur bi. Am ñu ne noonu ba léegi buur bi nu tax a jóg. Ñooñu bu natt yowee ñu dugal leen ci biir kër gi nag, ñu gis fa nag beneen taar ak weneen melo woo xam ne amul ca biti. Waaye foofee am na ñoo xam ne ñoom fa lañ yem, waaye am ñoo xam ne kat noonu it ba tey ba léegi gisaguñ ko, nan ko gis, nan ko gis jëmmam. Ñu ne leen yéen da ngeen di caaxaan, buur bi ni mu toll ngeen daa, ñoom it dugal leen ci bërëb, duuma leen a duma duma duma, bu ko dee buñ doon fukk juróom-ñeent yee moom ne génn nañ ci loola, noonu noonu ci benn ba nag ne ba léegi danoo bëgg a gisee ak moom, dëgër ca bañ dugal leen nag ci biir saal bi nag. Waaw, foofa itam ñu def fa diir bu yàgg bañ dugal leen nag, bañ ba jëmm ja nag feeñu leen nag ci ginnaaw kiiraay nag, loo xam ni gis ñu, dégg nga, jëmmi taaram, maanaam taaru biir ba. Foofee nag ñoom it ñu taxaw ci ne faw rek nu gis maanaam borom taar bu sell boobu yi. Ñu yóbbuute leen ci kaso ya, duma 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 duma, dóor dóor a dóor a dóor ba ñu bari, bu doon fukk juróom-ñeent yi ñoom génn ci, ñenn ñu néew des ne nun daal faw nu gis taar borom taar bi ak taaram bi. Ba ñëwee nag mu muril leen xar kanam bala ñooñu xam nga foofu xam nga àgg fa yóbbu. Loolu de dama koy misaal ci mbiru ci waxi sëñ bi, ci misaal rek nag, te waxi sëñ bi itam lépp lu mu wax rek mënees na ko tegtalu ci alxuraan ak ci sunu Yonent bi. Sëñ bi wax yooyu da koy misaaloo itam. Sëñ moom day wax ne moom dem naa ba àgg ci àgguwaay yooyee, ila ilahillahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu. Maanaam kii yóbbu gaañ yi muy rasulullah sallallahu alayhi wasallam, maa ngi moom teqali ko woon benn yoon, moo tax ma dem ba àgg. Waaye xam nga fi mu ne man nga àgg ñu lay joxi lekk ki naan rek te doo gisee borom xadra bi, xam nga, dégg nga. Moo tax mu ne Yëmuma ci loolu, damaa jële ca biir gaaña dugal ma ca biir xadra ba. Nazaani min al baraya samadu wa minhumu nazaani Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Yëmut ci seppee ma ci seen biir teg ma fa biir xadra ba, waaye dama sës fi wetam. Mooy awaaniyal mughni nughni ilayhi bi karam. Waaw, awaytani ilayka ya karim, mooy dama tàpp ci boppam, dama sësale ci boppam. Loolu lépp nag mën naa am ñu mu sësale ci biir xadra bi te tax nag nga dajeeg moom. Waaye teewul mu ne man kat daje naag man, laqiyanil hayyu alladi laysa yamut. Dégg nga, man ngaa dajeeg moom it te doo gis dëgg-dëggi taar boobee may wax, waaye teewul nee na man janloon naag man wan ma taar boobee. Waajahtu rabbi wa rabbi waajaha kulliyati mahabbatan li haajaha. Loolu lépp it mën naa am itam diir su néew rek, xam nga ñu bàyyi la nga dem. Waaye sëñ bi neen loolu yëmu ci, dama far nag boole nag ci tàpp ma ci boobu, mooy boole féetale ma ak boppam. Mu li wax ne waalaaniya allahu alkarimu albaaqi. Loolu lépp it mën naa am fi ne te du tax mu wax ak yow, xam nga ñi mu waxal ñu néew la. Waaye sëñ bi nee na man alhamdulillahi rabbil alamin wax naag man, fuqtu siwaaya bi xitaabil baaqi kallamani taklima di ixfaayi. Ngir bañ a am lënt rek, maanaam yi waxin yëpp it mas na ko sarxo daal. Ndax léegi alquranul karim sëñ bi wax léeg-léeg mu wax ne ci naajaaniyal munzilu bil qur'aani, déyaale gi ci lay jaar, ci alquran jàng, ci alquran lay jaar. Loolu kenn ku nekk sëg dégg nag, xam nga maanaam am murid yoo xam loolu lañ dégg, am ñoo xam dégg nañ leneen ngo. Waaye mën naa wax ak yow it te fekk wala ngay wax ak moom te moom du la tontu, xam nga. Waaye nee na man damaa tontu, wuyu ma, ajabanil maliku wa huwa alwaasiu xubban lahu wa dëhra la unaasiu. Mën na laa defal loolu lépp nag, wuyu la, jox la li nga soxla lépp te du la ganale, du la def gan. Waaye nee ma damaa def gan, jàppe ma gan. Diftul karima wa ataaba lil qira wa bi manazila hada maa al qura. Mën na laa gane la nag, ngan nga jeex mu yeewi la, xam nga. Waaye nee na man dama mujj nag far ma def nag dëkkaale nag fi wetam, dëkkal ma fa bërëb ba. Lastu ashukku abadan fii kaw ni jaaral badii ajaban lil kaw ni. Man ngaa dëkk ci xadra bi ngir bañ rek lënt ba léegi, maanaam li misaal lay joxe rek. Man nga dëkk ci xadra ba ba noppi fi mu ne te duñ la boyal fu la neex dugg ci biir kër gi ak ci bërëb yi. Loolu mën naa am, xam nga. Waaye nee na man damaa boyal ci biir, dégg nga, xadra bi. Atlaqani llahu bi qadri daati allahi mubgiyan bihi laddaati yutliquni lima ashaau lbaaqi. Dama boyal, itlaaq la ma defal. Mooy yow amoo sens interdit ci mbir mi. Loolu lépp it mën naa am te du tax nag nga goreegun, ndax ñëpp kenn ku génnul njaam amul. Moom sax waxtu ne ak njaam lay gën di saxal ginnaaw bi mu waxee yi yëpp. Waaye teewul nee na moom ginnaaw bi mu ma boyalee damaa goreel boole ci. Allahu atlaqani fadlan wa ataqani wala yuwajjihu li ma yujibu nag nakada. Loolu lépp mën naa am te fekk gërëmu na fi ne, ndax ngërëm moo raw yooyu yëpp, xam nga. Nee na mu tegal ma ca nag gërëmal nag, gërëm la gën a rëy nag, radiya anniya ridaahul akbara baaqin bi umriya yubaahil kubara. Mën na la gërëm waaye mu bañ laa nekkal boole ci, mooy ànd ak yow ci lépp. Ana maahu ida dakarani, noonu ma ko ana maahu. Xam nga maaya dafa am maaya xaasa maa al muxsinina, maanaam suñu borom maakumu aynama kuntum, ñëpp la àndal, waaye maaya beneen xaasa. Loolu mooy nekkal googu muy junj, mooy lu wax ne sëñ bi wax ne man dama nekkal nekk gu wér a wér. Foofee nag la yeneen i teraanga tàmbalewaat nag yoo xam ni sëñ bi junj na ko ci biir waxam, mooy yii nuy gis ni ay may yoo xam ni yu rëy rëy la, wan ko ak dëgg, jox ko ak dëgg itam.
Mboolem li gaañi daw, sëñ bi misaal na ko ci ay bërëb, wane ne la gaañi daw jëm ñoom nit ju baax ñi, loolee lépp moom moo daw wut si fi man. Ilayya farra ma ilayhi farru minal muna wali siwaaya durru. Loolu nag moo jur cellte gu rëy ak ruuxaaniya bu rëy ci Sëñ Tuubaa. Fi mu ne bërëb bi Sëñ Tuubaa yi rek boo fa tàbbee rek sa xol dana yëg ne dugg nga ci xadarab waaju baax. Barki dem laa koy wax ci Masaalikul Jinaan genn jógee ne moom boo fa duggee day mel ne da nga génn Ndakaaru dugg biir Touba wala nga dugg feneen, aw ndog la ci Touba. Maanaam loolu ku fa dugg rek seetlu ko ko. Cellte googu yi loolu moo ko jël. Wiraasa itam donn gi mu doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam ak barke bi nga xam ne moom la am ak xam-xam yi nga xam ne nag moom lay junju, yooyu yëpp ak dund gu sell geeg leer geeg yooyu yëpp mën nañ ne ak li ñuy wax baqaa maqaama moom yi nga xam ne ca la ambiyaw yu nekkoon. Loolu nag dinaa ko misaal ci sëriñ bi, da ko misaal ci ay waxam. Sëriñ doom lépp moom da ko waxal boobu, xam nga dafa wax ne man damaa mar dikk ci géej gi, zamitu wa jiitul bahra fil bahri xaadiman liman axjalal yaquuta ma kaana yalfadu. Man damaa mar dikk ci géej gi ngir bëgg a naan. Day misaal dox boobu yi may wax. Li ko fi indi wax na ko ci yeneen bërëb mooy saarifan himmati li rabbi taala raajiyan saqyahu, mooy dama bëgg a naan ci ndox mi mii suñ borom di nandal gaañ yi. Te bëgguma maanaam ndox mu woyof de, ndox mi gën a neex ci ndox mi laa bëgg. Ladayhi raajiyan zulalan shabima, noonu la ko waxee. Ndox ma gën a neex ci ndox yi gën caa sell laa bëgg ñu nandal ma ci. Loolu it léeg-léeg nga gis mu ñaan suñu borom ne ko jox ma ci kaas yi, li yasrif kuusal qawmi wal tasqili biha wa wassi wa hab lil massa ya rabbi wal abba. Maanaam dama bëgg nga jox ma ci kaas yi, may ma man cee guux waaye gëndax li nag naan nag. Xam nga nit yàlla yi yaakaar na Yaxya ibnu Muaz ar-Razi benn waaye daa ñëw ci moom ne ko man day sharibtul kubba sharibtul xubba kësan sharibtu kësan min al xubbi fa rawitu aw lu mel noonu. Mu ne ko damaa naan ab kaas ci cofeelu suñu borom tax fi ne mandi naa moom. Mu ne ko yow da ngaa teel a mandi, da ngaa gaaw a mandi. Ne ko man sharibtul xubba kësan ba'da kësin fa ma nafida sharabu wa martawaytu. Ne ko boobu ba léegi ñu ngi ma joxe kaas, may naan kaas bu ma jox jox ma beneen te taxagut ma mandi, te ndax li ñuy naan du jeex. Moo tax naan gi noonu la demee. Sëñ bi noonu la misaal sëñ moom bi mu ñëwee gis nga daal laaj kaas. Léeg-léeg mu ne jox nañ ma, mu tàmbali wax ne jox nañ ma kaas, sharibtu min miyaahi nuurillahi, jox nañ ma kaas boo xam ne ci leeru yàlla la def ba mu fees del. Léeg-léeg mu wax xadra bi koy jox, wax ne mooy al baatin, saqaaniya al baatinu min miyaahihi alxaa'ibaati fuztu bimtidaahihi. Nga xam ne géejug al baatin foofee nandal nañ ma fa. Léeg-léeg mu ne al mughni, saqaaniya al mughni saqaan qad maha anniya ma lam yardahu lii fammaha, mooy géejug al mughni. Léeg-léeg géejug baaqin, saqaani ilahi saqiya baaqin musaxihin walin qaada fi daarayni ma rumtu. Léeg-léeg mu ne géejug dégg nga mughnil mukarrim al mukarrim, saqaani ilahi saqiya mughnil mukarrimin. Léeg-léeg arrahman ak ashakur, xadaraat yëpp fu ci ne dafay naani kaas ak kiki saqaani arrahmanu wa shukuru. Léeg-léeg mu wax nag ne géej gu mag nag muy Allah, nga xam ne mooy ismul a'zamul mufrad, nga xam ne moo dàmbe tur yëpp, ndax ne foofa naan naa fa saqaani allahu wa rabbiya shahid. Léeg-léeg sax mu wax ne naan gii ma naan moom mësta am lu mel ne naan gii moom. Saqaaniya suqyan lam yakun qattu mithluhu. Léeg-léeg nag du yem ci kaas, wala boog kaas yi itam li ci ne day wuute. Xam nga kaas yi ak defukaay bi li ci des day wuute. Léeg-léeg mu ne kaas bi gaañi daa naan ci lañ ma jox, akramani llahu bi kaasil qawmi saqaaniyal baaqi bi kaasil qawmi, mooy kaasu gaañi lim daa jox gaañi. Saqaani bi kaasil qawmi man nawwara al xijaab.
Léeg-léeg nag mu ne kaas bi xëy bu moo ci ne, du ndox yi ñu xam yépp, mooy hadamtu batilan bi xaqin fa zahaq wali ilahi kaasa saqyihi dëhëq. Am na feneen fu wax ne wali kaasa xaybihi illahu dëhëq. Hadamtu batilan bi xaqin fa zahaq wali kaasa xaybihi illahu dëhëq. Loolu ma nga ca ma jërumee dugg nag ci delluwaay xasida yi, jàng ngeen ko, loolu day gën a guddal. Maanaam foofu dafa wax ne naan gi ne ci biir kaas bi xëy bu la, mooy lu ump ñu bari. Kumpa xam nga ay xeet la, am na léppi kumpa suñu borom rek moo ko xam, waaye am na yennati kumpa yu baaxe yenn jaam yoo xam ne xamulu ko ci des. Illa man irtada min rasulin kama qaala an subhanahu wa taala. Léeg-léeg mu ne kaas bi faydu moo ci ne, nafaytu batilan bi xaqin fasahaq wal xaqu kaasa faydihi lii dahaq. Léeg-léeg mu ne kaas bi xaq moo ci ne, hadamtu batilan bi xaqin fasahaq wali ilahi kaasa xaqihi dahaq. Léeg-léeg mu tudde ko kaasihi dihaq, yasqil xadima zahiran wa batina min kaasihi dihaqi. Kaasu dihaq mooy kaas yu fees del ci zahir ak ci batin, moom la may jox ma di ko naan. Léeg-léeg sax mu xeeb benn kaas ne léegi nañ may joxandoo kaas yu bari, ndax ku uusu ko tasqini biha da busharatin. Dégg nga kaas yooyu itam moom it def day def yu baree bari. Léeg-léeg mu ne ndox li ci ne maanaam maa la tudd, maa on tahiru tahur, saqaytani maa an bihi tamahara qalbi, saqaytani maa an bi xaybi iqtaran, ak saqayta saqaaniya alladi maha uyubi min alfuyudi, saqaaniya alxabibu maa an mutlaqan, maa un mutlaq, xeeti ndox yu yooyu xam nga benn bokk teg sa morom. Waaye ànd ak kaas yooyu dangay gis day dox tuuti nga gis ne sëñ moom kaas yi duyu ko, muy ñaan suñu borom dégg nga may ko ca géej ga fa ñuy tànqe kaas yi, ñu may ko mu dëtam foofee. Suñu borom may ko loolu mu tàmbali dëtam, ababtu min fuyuudi maa il ghaybi, ci géej yooyu noonu. Waaw, ababtu min fuyuudi man lam yalidi wa laysa mawludan fa naara xaladi. Waaye buy dëtam ci géej gi naan it day mujj géej gi ci boppam du ko doy. Waaw, mu mujj ne sëñ maanaam suñu borom dama bëgg maanaam nga defal ma géej ci xol bi, sama xolu bopp bi nga maanaam dégg nga maanaam fettal ma fi rek géej goo xam ne ci laay naan, fajjir yanaabi'a maa'il ghaybi fii xaladi. Bu ko dee mu mën a duy, maanaam foofu nag dangay gis mu tàmbali tudd nag duy yi muy duy nag nga xam ne ci xol ci géeju boppam ci lay tànqe di jox gaa yi. Ndax ndab maanaam bi liñ koy joxit defukaay yi day tàmbale ci defukaay yu ndaw yi. Alhamdulillahi alladi li yamla'u jumlata aqdaax yi, mooy koog yi ma yoroon nag defukaay yu ndaw yépp moom def nañ ko ba mu fees del. Mujj mu wuti moom ci moom defukaay yu mag, ay ndab, ay bool yi. Wasaltu lil jamili ahsana xuruf wa mala al jamilu li xayra duruf. Dégg nga ba mujj nag xam nga bu dee dañ lay sotti rek da ngay mujj yor géej goo xam ne moom kenn du xam nu mu toll xam nga. Waaw, moo tax nag mu ne nag fi ne moom yor naa ndox mu doy sëkk. Xawaytu zulalan saafiyan xayra mawlidi. Léegi nag loolu nag moo tax nag géej gi ginnaaw suñu borom waxtu ne day fetti, day sotti. Wa fayduhu bi kulli sadri jaari, nga xam ne waxtu ne mi ngi sotti. Moo tax géej gi daa mujj moom mu lab ci biir géej gi. Loolu lu naqari dégg sëñ bi moo ko wax, xariqtu fi baxri mahabbatil jamil jalil wa baxri xubbi abdihi lxibbil xalil. Yow mujj lab ci géej googu yi. Moo tax nag nee na man dootuma mar mukk, aw mar dootuma sonal, ab xiifit dootuma sonal. Saqaaniyal mughni fa lastu azma'u wa li siwa umri yanxu zama'u. Kafaytani zamaan wal urya ma saxabin. Waaw, moo tax kon Mu wax ne man fi ne àgg naa ci naan nag ba mandi. Wa anni rayyaanun bi asfa miyaahihi, ci ndox yi gën a sell nag. Te naan googu muy naan nag taxul nag sëñ bi bàyyi de, waxtu day wuy di naan rek. Dégg nga, mujj nag mu wax ne dama weesu nag géej yépp nag, juzutul buxuura riida lii man maana bil muntaqa atabtali zamana. Maanaam jéggi naa géej gi, xam nga géej gi boo ko jéggi doo xam foo war a demati. Moo tax kenn ci naari gànnaar Cheikh Mouhamad Lamine Shinqiti dafa wax ne, da ko wax ne ko qataatu ilayka al bahra wal bahru anta hu wa qaatiu bahrin naxwa bahrin min al ajab. Maanaam yow laay wut si di jaar ci kaw géej gi di ñëw, waaye ndekete damaa seet ndekete yaay géej gi. Loolu la seetlu topp. Léegi nag nee na kuy wuti géej jaar ci biir géej loolu moom dara gën ko kéemaan. Qataatu ilayka al bahra wal bahru anta hu wa qaatiu bahrin naxwa bahrin min al ajab. Cheikh Ibrahima Diop Machari nee na géej googu nag muy géej gi Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ak géej la moom, gi jox géej yépp nag. Moom Cheikh Ibrahima Diop nee na géej gi boo fa demee lu ne nga fay fekk. Baxru min al juudi illa anna saaxilahu bihi zabarjadu wal yaquutu wa duraru, lépp nga fa. Dégg nga, moo tax nag te Sëñ Tuubaa daa wax ne man sama géej daa nonga, maanaam daa neex a jëfandiku, soo yuutoo rek jot. Daani yaqutuuf bi xawsiya daarayni daani yaqutuuf, noonu mu ko daa waxee. Cheikh Mouhamad Salim ibn Qutayb al Alawi misaal na géej gi Sëñ Tuubaa googu ak ni ci nit ñi naanee ci bayt yu am solo yoo xam ne bokk na ci mooy li mu wax ne acheikhu Ahmadu fi lxaqiqati manhalun min azbihi taridul anaamu fa tanhalu wa ida aradta an tailla bi baxrihi min bacdi ma nahalat fala yutaallalu ma in tukaddiruhu dilaau fa saybuhu abadan ala alwurraadi wadqun musbilu wa ida tabaddalat alkiraamu lima ara min shiddati llawaa'i la yatabaddalu. Mooy géej la goo xam ni mooy naanuwaaye gaa ñëpp, ndax mooy jox gaa ñëpp. Xam nga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam du ñëpp la jëflanteel. Ruux yi kenn ku ne am nga ruux goo xam ne mooy bàyyi ci yow, mooy sa bàyyi ci ruux, moo lay jox, mooy tëbb sa ruux, mu neex la ak mu naqar. Noonu la Yàlla tërale mi def yi. Am na ñoo xam ni seen baay maanaam ci ab safaan leen di tëbb, yumidduunahum, dégg nga, bil xëy, dégg nga, imdaad lu am la, kullan numiddu haulaai wa haulaai min ataai rabbi. Imdaad nag lépp imdaad, lépp leerug Yàlla ci ruux bu rasul lay wàcc, waaye rasul lay du ñëpp lay jëflanteel. Nga gis ko nga jëflanteeg moom ni benn ci ay kii, loolu bukkut ak maanaam mu tëbb gi imdaad boobu moom du ñëpp lay jox. Am na jëmm joo xam ni moom lay jox, mu jox gaañe, nga xam ne mooy centralu courant ba, fa lay sotti lépp courant, mu séddale nag poto lampe bu la gën a jege yow nga xëcc fi, mooy sëriñ bu la gën a jege rek mën ngaa jëlee ci moom courant, xam nga. Waaye poto lampe yi boo leen toppee ñu dem central bu moo leen di jox ñu ñëpp. Central boobee rek mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, mooy géej boobu. Ndax moo ne wa bii turaqi xisbaka al xuffaada, loolu lay teg maanaa yooyu. Alla wallahu raqa bi maa li qaada aqtaaba wa bi turaqi al ulama, wax na loolu. Bil Mustafa li xusistu bi imdaadi, lu wax na lu mel noonu. Maa ngi ak bii di. Kon moo tax Cheikh Mouhamad Salim ibn Xuseyn Alawi wax ne sëriñ bi moom mooy naanuwaay bi nga xam ne ñëpp fii ci moom la ñuy naanee. Léegi nag nee na baag yi ci root luñ bari bari du tax ndox mi nax, ndox mu sell moo fi ne. Dégg nga, am na keneen ci ñoom ko Abdullah ibnu Salah Tandaxi waxoon na ne wa man naasu illa saailuuka walam tazal bi xawdika minha wurradun wa nihaaluha ida abba rakbun abba axaru baadahu dawalayka xatta yabkura al arda aluha. Mais ba keroog adduna bi tukki, maanaam mbooloo ñooy naan fi si yow, ku naan ba xolam sedd ba ab defukaayam fees del, maanaam mu dem ñeneen ñëw. Ida abba rakbun abba axaru baadahu. Xam nga sëñ moom la daa wax ne bu ma kenn sikk sikk leen lawbe bi yett ndab yi, ndax kenn ku ne ruuxam daa am lum mën a duy ak lum attan ak loo xam ni fa la mën a yem. Fi ne lekk yi rek am na loo xam ni mën ngaa jëleew Nangami tibb, 10 tibb ci misaal, am koo xam ne mën naa jël 30 tibb te du ko féete fet, am koo xam ne mën naa jël lu ëpp loolu. Xam nga nit ñi bokkuñu, defukaay yi bokkuñu, ruux yi noonu la. Suñu borom waxoon ne ci alxuraan ne anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatun bi qadriha. Maanaam xur yi bu ndaw mi wàcc, bu ndox mi wàcc ci asamaan, xur wu ne nam toll noonu lay duyee ba feese noonu. Bu dee xur su ndaw tuuti lay am, bu dee ab kopp noonu lay am, bu dee xur su ak dex wala pax mu rëy mu amee noonu, bu dee ak géej nag dara du ko tax a maanaam fees moom. Moo tax kenn ku ne nam toll noonu lay duyee ci sëriñ bi. Lii nag waxe murit la joo xam ni moom nii la wére nag, ni ma ko waxee noonu la wére insha allahu taala. Kon foofu la ñuy xamee ne kon noonu am nañ naanuwaay. Kon xam nga noo ngi wax ci naan yi, comme maa ngi li ma wax mi ngi àndam déet, waaye noo ngi wax ci maanaam waxtaan wi. Kon mooy naan yi. Xam nga sëñ bi dafa waxoon ne Sëñ Tuubaa dafa misaaloon murit bi buy doog a juddu ci ab liir buy doog a juddu, ne liir bi ndax gi xam ngeen lenn lu mën a jëfandikoo lu dul soow mi bale ci wenn ndeyam? Ñu ne ko amul. Mun leen nekk noonu yi la demee. Murit it buy doog a jëbbalu, fi ko sëriñam jaarale ak lam ko jox képp moo ko jariñ, leen lu mu ci dolli da koy sonal. Xam nga daa murit yoo xam ne fu ñu dégg lu baax ñu bëgg ko tàmbalee jëfe. Boo déggee ci rajo bi waa ji wax joxe ay dog, nga tàmbalee jëfe dog yooyu. Boo léegi nga dégg keneen mu joxe yeneen dog yoo xam ne bokkut ak yooyu. Léeg-léeg nga gént itam gis ku la joxe dog yooyu yëpp, boo ko boolee xam nga day mujj doo ko attan. Xam nga moo tax murit du doxee noonu. Murit ab sëriñam lam ko jox képp ca la yem, loolu moo koy jariñ. Moo tax sëriñ bi wax ne liir bi ndax xam ngeen lenn lu mën a jëfandikoo lu may soow mi bale ci wenn ndeyam? Ñu ne ko xamuñu ko. Mu ne leen loolu rek la mën a jëfandikoo. Daal ne nag liir bu namput day faatu moom. Moo tax liir li ko jege, li ko jig mooy mu jege ndeyam. Liir xam nga mënta réeroog ndeyam moom, ndax keneen mënu ko nampal, moom ndeyam képp moo ko mën a nampal, moo ko mën a lijjanti itam. Te ndey ji itam sëñ bi dara wax ne bu bareem soow day feeñ ci doom ji. Mooy sëriñ si dañoo wute. Xam nga sëñ Tuubaa mu baax mii nga nekk fi moom, sëñ bi nekk ci géeju xéewal googu, xam nga maam loolu tawféex la, waaye mën ngaa dem feneen doo moom. Yàlla yàlla defal tawféex. Moo tax sëñ bi daa wax ne léegi kon murid bi li ko jig mooy, maanaam liir bi li ko jig mooy mu sax fi ndeyam ba mu feral ko. Mooy bu njëkk nit ki bu masaa jébbalu faw mu taxoog ab sëriñam ab diir ba am lu sëñ bi def ci moom, jëmbat ci moom, mu doog a nag mën a jëflante ak àdduna. Sëñ bi nag dara wax ne bu liir bi bu ko ndeyam feralee bu mëq suuf, ndax suuf mëq suuf moo gaaw ci jox la feebar, te boo feebaree mën ngaa faatu. Ne suuf si mooy àdduna ak waa àdduna. Àdduna nga koy jëfandikoo ci anam gu gërëmul, gu suñ borom gërëmul, loolu lañ jublu àdduna. Suñ borom Sëñ Tuubaa daana wax ne fii ba ci kaw suuf, fa ci kaw asamaan sa, lépp lu fi yàlla gërëm rek loolu maanaam duggul ci àdduna. Lépp lu yàlla gërëmul nag loolee mooy àdduna. Maanaam mu leer, Sëñ Tuubaa daa ko wax. Kon àdduna ak waa àdduna nee na mooy suuf si. Mooy murid bi ne moytoo jaxasoog waa àdduna yi nga xam ne tey dañ koy sóob ci bëgg àdduna ak bànneex, topp bànneex ak luy suuxat sikki bakkanam. Sëñ bi nag dara ci daa teg ne sa jigéen ndey buy digal doom ji mu bañ a mëq suuf, da koo bëgg, xam nga moo tax day bëgg doom. Waaye danaa wax itam ne liir, ab liir itam, xale bu ndaw, ndeyam la jiital ci lépp. Xam nga bis bu gisee ndeyam amatul soxla ci keneen. Ku fi mën a toog ak lu sa daraja rëy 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 rëy, xale bi moom ndeyam rek la xam. Buy wax ak fo ba dégg kàddu ndeyam dootu amati jàmm. Xam nga dinaa koy misaal ci sunu sëriñ bu baax bi, Cheikh Mouhamadul Muntaqa, waxam ju am solo jooju mu wax ne buñ demee ma gis suñu borom, dégg nga gis yonente bi fa sëñ ba laay jawal yi. Xam nga am na dem naa fa ndeysaan, mu ne ma am na ñoo xam ne ñu ngi ci wax, ma ne ko di loolu moom di ko wax ni ma ko firee woon, maanaam ci nett li bii laa ko tekkee, muy bu am solo. Mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom murid la, murid saadix la. Kooku bu moom murid ndeyam rek la xam. Te Sëñ Tuubaa daa wax ne yéen maay seen ndey, te man ku nàmp ci man di nga màgg te di nga am kattan te di nga am doole. Moo tax moom te liir, xam nga xale bu ndaw bu gisee ndeyam, bu fi président bi toogoon ak xalifa be yëpp, Moom ndeyam képp ca la jawat bu jooyee moom, te bu doxee ba dégg kaddu ndeyam it dootu amati jàmm. Mooy kaddu xasida yi nga xam ne tey yow boo koy déglu, maanaam day mel ne sa xel day, sa ruux day fàttaliku Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sa ndey jooje nga xam ne moom ay at ak jamono moo dox sa digg ak moom. Moo tax nag sëñ bi daa wax ne liir moom li feeg mi ngi ci loxoy ndeyam, mi ngi ci kaaraange, mi ngi ci kaaraange. Kon net li boobu ci la fi la naan yi juddoo. Mel na sëñ waxtu yi dem na te àgguguma ci naan yi ma doon wax foofu. Kon ci li ñu duggee kon ci lu gaaw rek ci naan yi, mooy sëriñ bi moom Yàlla ko jox ay naan yu am solo yoo xam ni dama seetlu da ko njëkk di ñaan ci mbindam. Dangay gis léeg-léeg mu ñaan suñu borom jox ko naan gi, da koy tudde xalib. Xalib mooy meew, waaye jublu ci meew mi dana léeg-léeg mu firi ko wax ne xaliba ilmin xaaliba, dégg nga. Ba mujj ni ma ko waxee, suñu borom jox ko nag xeeti naan yooyu yëpp. Rabbaytani ba'da itaamin wa tarwiyatin an yawmi tarwiyatin is joxtu sadyaana makkantani ba'da diqin suqtali xulalan. Jox ko ay koddaay, jox ko naan, jox ko ñam woo xam ni wu doy sëkk la. Wa kaana lii bi raibin wa bi xalib alaana lii rabbul bariyatil qulub. Te fi ne boo gisee fu mu tudde ay xalib ak yooyu day lëkkaloo xalbu. Loolu la seetlu ci wax sëñ bi. Alaana lii rabbul bariyatil qulub wa kaana lii bi raibin wa bi xalib subhaana man min istara masluba wa qaada lir raiba wal xaliba alaana lii bil muntaqa rabbil qulub wa raiban yaquudu lii ma al xalib. Maanaam fu mu waxee xalbu rek, xam ko moo ne xam ne naan yooyu xol bi fi ne maanaam moo koy naan ak ruux gi. Moo taxit loolu it gis naa ay mbind yu bari yoo xam ne ci sant Yàlla. Léegi nag ñëw ci naan yi nag, naan yi nag man naa xam nag am na naan goo xam naanu xam-xam la, mu def ko ci ay téere yoo xam da koo liggéey, nga war caa naan yow nag murit bi, ndax xam-xam boobee mooy doon leer goo xam ne moo lay niital fi nga teg sa tànk. Loolu liggéey la ci loo xam ni maanaam monsieur fu tax xam ku bind lu toll noonu. Sëñ Tuubaa man li ma jàpp mooy ki ëpp lu mu bind ci doomu aadama yi. Fi ne bu dee ci tawxiid rek bind na ci loxo jege 100 téere yoo xam ne fanweer ak nangam ay téere xam-xam la ne yi ci des ay xasaayidi tawxiid la. Lu mel ni Mawaahibul Quddus ak dégg nga Faydul Ghani al Mughni ak Faydul Alim al Xabir al Wahid fii ma la yustaghna anhu min at tawxid, jazbatu shigaar an laibin li xidmati al muxtaar, al xidmatu al mutahara, fatxul fattaax, al alim al xabir fi bathi ilmin yuaddi ila al ajri al kabir, ak jaalibatu saada ak yeneen ak yeneen. Yooyu ay naani tawxiid la yoo xam ne yu mat a barkeelu nag la te mënta ñàkk itam, ndax sëñ bi daa wax ne mooy li murid bi war a jëkke sax nag, ca la war a jëkk a naan. Awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiid. Bu dee ci fiq itam bind na ci lu baree bare bare, jawharu nafis beeg nahjul xaqiqa fi hëtki sitril aqiqa. Wax nañ ne way na muxtasar Cheikh Khalil, risalatun Abi Zayd moom sarxu na ko bu wér, sarxu bi am na am mi ngi ci kilifa. Boo ñëwee ci tasawuf moom it lim ci bind kenn xamul toll, masalikul jinaan ak mulayinu sudoor ak munawwiru sudoor, maxaaliqu niiraan ak yeneen ak yeneen. Xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bind na ci arbauna xadisan boo xam ne da ko dajale ni ko borom xam-xam yi daa defee, mooy nafaisu durar fii kalimaati xayril basar. Xikam yi ak wasaaya muy dénkaane yi, loolu it gis nga li ci seen laa dajale jamono Sëñ Seelu dajale nañ bu gën a mag boo xam ne nañ caa def si diwaanu silkul jawahir ak yeneen ak yeneen. Am na téere yoo xam ne da ciy boole imaan ak islaam ak ihsaan, muy diine jëpp la ci jàngale, tasawudu sixaar ak tasawudu shubaan ak yeneen demee. Am téere yoo xam ne da ko bind ci ak taalibe ak jikko ju rafet, lu mel ne nahju qadeel xaaj. Ci siira yonte bi sax wax nañ ne bind na ci, ndax wax nañ ne sarxu na dégg nga matnul barzan ji bii. Bu dee ci kii jàng xam-xam tegg ni mu war a làmboo, loolu bind na ci, bindal nañ ci ab téere mooy zaadu zawi taallumi li rabbihim wa raxatul muallimi. Bu dee ci an naxwul arabi itam bind na ci, te mooy saadatu tullaab wa raxatu taalibin i'rab. Bu dee ilmu sarf bind na ci, xam nga bind na ci saraana nushatu zarif bi ñu daa jàng ni ci lil allaama idiyey ci. Kon loolu mooy naanu xam-xam gi.
Mënta ñàkk nag. Waaw, danaa wax ne murit bi buñ ko doon misaal ci ab oto nii, oto faaw mu am gasoil. Gasoil mooy tudd yàlla yi xol yi, mooy xasida yii nuy jàng nii, moo gaaw ci jox la gasoil bu doy sëkk, mën la yóbbu fu sori. Waaye oto te adduna si yëpp ak lëndëm la, xam nga loolu la Ibnu Atala Sikandari waxoon. Léegi oto bu dee dox ci lëndëm faaw mu ami làmp, xam nga lu ko mooy mën na dugg ci garab, surtout ngay dawi xel. Moo tax làmp yooyu nag mooy xasida xam-xam yi, mooy tax nga xam fi ngay teg sa tànk, doo jaxase, doo jaawale. Waaye oto bu amee gasoil amee làmp it baax na, waaye faaw mu am ku yor làmp gi itam di ko bijjanti, mooy ab sëriñ it buñ ci ñàkk. Ñett yi boo ci neenal rek gis sikk. Moo tax kon wetu xam-xam gi defal noonu ci naan gu doy naan. Bu dee nag wàllu zikr nag moom it defal nañ ci naan yu doy naan, sëñ bi daal lay wax. Waaw, te daa wax ne daa wax it nañ ci jëfandikoo xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Dikr mënoon nañ cee taxaw, tawfiq yi ne ci tudd yàlla rek. Tudd yàlla moom dara gënu koo rëy ci li ñuy def. Xam nga suñu borom day ko màgg, sëñ bi daal lay wax, te wax ne boo toogee di ma fàttaliku, di tuba tudd rek, na nga xam ne maa ngi jataay ak yow. Ana maahu ida dakarani, xadis bi ci Buxaari, fadkuruni adkurkum. Am na benn xadis bu amee wax bu mooy ana jalisu man dakarani. Kon ginnaaw yow boo toogee mën a jataay ak suñu borom tabaaraka wa taala, sëñ bi loolu dara ëpp ko solo de. Danaa ko misaal ci sunu daara ji dong man leen yéen ak sunu sëriñ bu baax boobu nga xam ne gone yi dañ ñëpp a ko bëgg, mu Cheikh Abdourahmane Mbacké. Man leen yéen bu ñu leen sëñ Abdourahmane fi ne dalaa fonk ba di la tudd rek fàttaliku nga mën a jotaay ak moom, xam nga loolu da ngay bëgg. Léegi nag bu ñu la ne woon tey borom Daaru Muxti moom moo la bëggee noonu ba di la tudd, xam nga da ngay gën a bëgg. Xam nga naka ma ñun ne Sëñ Tuubaa mu baax moom nag nga xam ne moom moo la bëggal boobu nag ba xam nga loolu saa yow moom doo mën a toog. Naka ñun la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam noonu la la fonke nag ba bëgg a jotaay ak yow, xam nga loolu sëñ bi jotaay boobu doo moom waxtu mu la wax da nga ñëw. Xam nga suñu borom mi sakk ñoo ñëpp nag sëñ bi nga mën a am ak moom jotaay. Moo tax zikr dara ëpp ko solo ci kaw suuf. Te ki koy def daa nekk ci maanaam maa yëpp suñu borom, suñu borom daa ànd ak moom geneen ànd gu bokkut ak gi mu ànd ak ñeneen. Ana maahu ida dakarani wa ana maa abdi ma dakarani wa taxarrakat bi shafataahu. Te suñu borom yonent bi wax na xadis boo xam ni foofu lay taxaw ci loolu, mooy li mu wax ne ala unabbiukum bi xayri amalikum wa azkaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaqi dahabi wal waraq wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Dafa wax ne xanaa duma leen wax loo xam ni moo gën ci mboolem li ngeen di jëf, gën caa sell, gënal ca sunu borom tabaraka wa taala, gën a mën a yëkkati seeni daraja, gën ci yéen joxe alal mooy xaalis ak wurus, gën ci yéen it ngeen daje ak seeni noon di cor seeni doq, ñu cor seeni doq, ñu mooy jihaad ci yoonu yàlla. Saxaaba yépp ne ko loolu de bëgg nañ koo xam, mooy leen dikrullahi taala, loolu mooy dikrullahi taala. Kon dikr noonu la demee. Moo tax nag dikr Sëñ Tuubaa defal nu ci naan yu mati naan. Naan nga ci jëkk mooy naanuk alquranul karim. Daana wax ne murid bi faw war nañ mën a am mën a jàng alquran ci bis bi. Kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qad rusid. Ndax alquran nee na mooy afdalu dikri aw afdalu dikri kitaabullahi. Mooy murid bi war nay mos nag ci alquran ji, am ci dog, donte maanaam benn isib nga man wala benn robo, dee ko def bis bis bu ne, waaye bu ko neenal. Ndax Sëñ Tuubaa kat mas naa xëy bis ne képp ko aj ci man bis bu set del jàng 20 isib alquran ca njëreem. Sëñ Seelu daana ko net li mi ngi ci majmaa bu mag bi wax na ko ci. Boobu wax nañ ne am na ñoo xam ne feruñu woon ijji, waaye ca loolee lañ doxee dem di jàng ba mujj di jàng 20 isib. Xam nga mag ñi fi mujj ñëpp boo seetloo 20 isib la ñuy jàng. Xam nga 20 isib nag diis na ci jamono jii nu nekk moom, waaye loo man rek ci alxuraan, ndax Sëñ Tuubaa moom daa wax ne moom loo man rek, loo man rek, dégg nga. Loolu benn la ci naani tudd yàlla yi. Bokk na ci itam naanu xëy la muy laa ilaha illa allah. Laa ilaha illa allah, Sëñ Tuubaa dara wax ne li ngay wax amul lu ko ci ëpp solo. Wa afdalul aqwaali fi lmaraami kalimata shahadati l islaami.
Am na feneen foo xam ne afdalu ma nataqahu man yazkuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru. Moo ëpp solo ci ndax yonte bi moo waxoon xadis boobu mooy afdalu ma qultu ana wannabiyuuna min baadi laa ilaha illa allah. Moo tax ca njëlbeen nga daa bokkoon ci mbir mi ñii tërbiyewu sëñ bi da maanaam waxtu nañ ko daa jooru laa ilaha illa allah. Fi ne wax na ne sax ba sëñ bay nekk Touba moom ci moom moo ko daa dëbbee njëkk mu dem ci géej gi, ba mu nekk Touba boobu moo ko daa dëbbee, booba daa nekk ci biir gaa ñi nekk ci biti, bu dëbbee gaa ñi aw sikkar su taw fexe. Moo tax kooku kon sëñ bi am na fu ma wax ne kun maa laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu al ilahu, bul teqali koog baat boobu. Waxoon na nag ca Masalik ne loolu moom mooy ñii doog a jug nag foofu la ñuy tàmbalee. Wa in takun mubtadi'an fan nafyu aw laa maa taadimi ya uxayu bika bi laa ilaha illa allahu wal muntahi muxtasirun billahu allah. Mooy foofu nag mooy moo gaa yi àgg moom loolu mooy seen zikr, mooy dayo mi ngo. Léegi kon loolu benn istigfaar moom it noonu la ci, salaatu ala nabi noonu la ci, yooyu yëpp nag xasida dajale na ko. Xasida moom xeet tudd Yàlla yëpp da cee daje, moom ñam la woo xam ne dañ cee raxe lu bare bare. Istigfaar a ngi ci, ñaan Yàlla mi ngi ci, tagg suñu borom mi ngi ci, déyaaleeg suñu borom mi ngi ci, tagg rasulullahi mi ngi ci, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci, dégg nga ub maanaam munaajaat mi ngi ci, lépp a ngi ci. Suñ bi defar ko liggéey ko ba mu mel ni mu war a mel mu jox ko. Nga xam ne yow li nga tiim sax fi ne mën nga bañ a xam maanaam doole ji, nga xam ne mën nga cee jàng genn xasida ci pas-pas bu sell ak yéene ju sell, amee ci loo xam ni maanaam nit dund na ba faatu te mosu ko am, te mosu ko mën a séen. Ndax jëmmi mbindum Sëñ Tuubaa muy xasida yi da koo tànqe ci alquranul karim. Moom la wax ne fa am daaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju. Te itam daa set te sell te laab, dara da koo raxul. Xam nga waykat yu njëkk ya ci xasida yi ñu daa def dañ ci daa boole lu ñuy wax xësal. Ñoom sëñ Seydina Ali ñoom xam nañ ko ak oustaz xam nañ ne waykat yi dañ ne bul xësal. Te xasida yooyu yu am solo la, am na ci ko xam ne ci yàq yonent bi lañ ko way, mooy xasida Kaabu ibnu Zuhayr, baana suaadu fa qalbil yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu. Ba gis nga njëlbeen nga yëpp xasal la. Sëñ bi nag moom dafa wax ne gayyabtu anzami anil fuduli al yawma lillahi wa lirrasuli, maanaam ay caaxaan dama ko génne ci sama tagg wi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gayyabtu anzami anit taxazuli bi dimanin li matxi xayri mursali, ay gent ak bërëb yu yàgg yu kenn xamut yooyu du ma ko tudd moom ci biir lii may way yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah mi ngo lam yanxu xattiya fudulun aw kadib wali kitabati ridaau yanjazib, maanaam lépp lu di caaxaan da ci génn. Moo tax ngërëmul Yàlla nag waxtu nu muy daw di wut ci mbind mi. Fi mu ne léeg-léeg mu dem ba istidlaal ci bayit woo xam ne keneen a ko waxoon, waaye la cay xaw a kii loolu da koy dindi wax leneen. Te ñaari wax yi da ngay gis ne maanaam ci misaal da ngay gis li Naabiga Zubiyaani waxoon, yaa daara mayyata bil alyaai fa sanadi aqwat wa taala alayha salifu abadi. Xam nga wax jooju maanaam sëñ bi am na solo, waaye kenn xamul lu mooy lan ay yaa daaru mayyata. Sëñ bi nag dafa wax ne jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal alyaai fa sanadi, maanaam bërëb yooyu duma ko fi tudd. Moo tax muy lu sell, yaqi xilaamiyal xataa wa sëhwa, sell laab dara larax wala lu noonu jegewuñ ko. Li ko waral nag mooy mbind mi moom day loo xam ne nee na ca lawxul mahfuz la ko toxale, maanaam lawxul mahfuz nee na sama ëlliwoo daa janloo moom di toxale foofee. Lawxul mahfuz lépp xam nga fa la ko suñu borom bind. Waajaha lawxi wa qilaami lawxa wa qalama alladi hada wa awxa, kitaabati min lawxihi tantaqilu, kitaabati min lawxi rabbi tunqalu, fa dañ koy toxal. Léeg-léeg mu ne maanaa mi moo fay jóge, baat yi ci man la jóge, léeg-léeg mu wax loolu. Léeg-léeg mu ne nag baat yi ci moom ba tey teewul, maanaam am na xasida yoo xam ne baat yi fa la jóge, am yoo xam ne léeg-léeg yoo xam ne maanaam ak baat bi yëpp dégg nga fa la jóge. Moo tax Mbindum Sëñ Tuubaa day bind ci leerug Yàlla, lubbi munawwarun bi nuuril wahyi. Moo tax mu fees dell nag moom akuk defar, moom xasida yii mën a jubbanti nit, mën a sotti ci xolub nit leer goo xam ni dana ca bàyyee ay jeexit, waaye la jeexit ya nag mooy li dox jëm ci Yàlla jur, loolu la lay jeexit, loolu jeexit yi loolu lay doon. Moo tax dégg nga xasida yi ni ma ko yàgg waxee, day ay ab liggéey boo xam ne Sëñ Tuubaa da ko def. Jëmmi xasida gi fi mu ne ga Sëñ Tuubaa liggéey, xam nga ci kaw suuf même wax ji ngay wax sax jëmm la jur loo xam ne yow ma xëyam da nga koy gis. Wa wajadu ma amilu xaadiran, maanaam jëmm ji day teew. Dégg nga, ilayhi yasaadu alkalimu tayibu, maanaam baat bi xam nga day yéeg dem. Gis nga sëñ bi wax ne bu waa ji waxee lu amut, wax ji day dem ba aras. Xam nga wax jooju sëñ bi moo la xam ne kon sëñ bi lam liggéey jëmm la. Xam nga zintu makatiba taduumu raasida kulla muaadin lil jinaani qaasida, wala yu dema noonu, wajha rabbi qaasida yu mel noonu. Ak zintu makatiba tamxu taduuru bayna al arsi wal kursi yi tamxul may naa, maanaam jëmmi xasida gi mooy jëf loolu. Xam nga koo xam nga jëmm la, xam nga wajaal tawaali fii anwaaran, ma ay jëmmi leer lañ yoo xam ne ba leen sëñ bi liggéeyee loolu nag xasida gi nga tiim jëmm jooju lay juñoo. Xam nga jëmm yooyu nag moom la seytaane ragal, moom la seytaane ragal. Moo tax seytaane ñi mu wut mbindum sëriñ bi. Hërëba min shi'riya iblisul marid, da koy daw. Wa bi qasaidiya yahtadil murid. Xam nga bu iblis dawee rek yow nga mën a jubbantiku. Iblis moo ne yàqal, xam nga bu la jegewul rek yow nga mën a am tawfiq, mën a jóg. Moo tax xaafal lainu min kitaabati, waaye day béglu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom mbindum Sëriñ Tuubaa mi. Tabassama al muxtaaru min jinaasi ida katabtu tabtasama al muxtaaru. Wax na sax ne kitaabati tubashiru al mushafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa, moo raw kënu ci iblis. Waaye nag dégg nga day bigal, dégg nga Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam day muuñ ngir moom. Suñu borom nangu lépp. Qabila rabbul alamina kalimi, def ci loo xam ne sax sëñ bi nee na man kawe na sama njort ci ak nangu akuk leer akuk jubbanti. Moo tax kon xasida yooyu di naan goo xam ne moom it gu mat di naan la sëñ bi, gu mat di barkelu la, am ci dog. Waaye nag li ngay saxal la ci gën mooy nga wut ci ndigal ci sab sëriñ. Waaye boo dajee ci bis yi moom mën nga jàng lu la neex, xam nga. Léegi nag jàng gi am nay teggin. Sëñ bi waxoon na ko ca Masalikul Jinaan, te mooy wa udda min aadaabi dikri dakiri juluusu abdin fi makanin tahiri mustaqbil alqiblati daa tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i tayiba raihatin id la taxlu majalisu dikri ida ma tajlu an almalaikati bi istimaai wa mumini aljinni ala alijmaai. Wa udda ixlaas alfata bi tasfiya adkaarihi min kulli shawbin. Mooy jëmmi njàng mi lépp lu ko nar a rax da nga ci seppi loolee. Toog fi bërëb, dégg nga, boo ko mënee muy bërëb bu laab, yow it nga laab, loolu mooy la ci gën. Ci teggi ni la bokk, teggi ni dégg nga tudd Yàlla ak jàng xasida, ak itam jublu penku boo ko mënee bañ koo booleeg dara. Moo tax jërut maanaam jël dog boo xam ne yow waxtu ne yaa ngi nekk ci biir télé yeeg WhatsApp yeeg yooyu noonu, xam nga loolu doo am teewlu. Xam nga jël dog su néew soo xam ni nga ko mën a def moom képp moo ëpp solo fi ne, moo ëpp jeexit itam ci xol. Boo ko mënee itam boo nee na boo koy jàngit nga xeeñ xeeñ xet gu neex, ndax malayka yi dañuy diglu si. Loolu dinaa koy misaal loo xam ne yaakaar naa misaaloon naa ko fi, mooy xasida gi ni mu ko waxee zikr la, kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat. Tudd Yàlla la, xam nga tudd Yàlla sëñ bi nee na waalam bi anna dikra quutul qalbi, mooy dunduk xol, mooy dunduk ruux. Kon ruux gi ci lay lekk ba suur. Waaye nag li ma taxam mooy lekk googi am na yoon. Xam nga sa jëmm ji nga xam ne lekk yi lay dundee du loo jug loo gis rek lekk ko. Xam nga am na yooyu lekk ak yoo du lekk.
Am na yoo xam ne yow mënoo ko lekk te keneen mën na ko lekk. Xam nga loolu day am. Fi ne booy xewlu itam da ngay raxas sa loxo, lu ko mooy boo xewloo ba noppi microbe yi nga xam ne moom moo nekkoon sa loxo nga lekkaale ko moo lay jural feebar. Lekk yi moom du jur feebar, waaye microbe yi nga lekkaale moo lay jural feebar. Moo tax xasida itam laab njëkk nga koy jëfandikoo da cee baax, laab da cee baax. Fi ne booy lekk dañ lay wax ne nga wax bismillah, ndax boo waxee bismillah Sëñ Tuubaa neen seytaane du bokk ak yow lekk gi. Moo tax kon foofu it mooy tolloog teewlu yéene da cee baax ci jàng xasida. Teewlu yéene ji mooy nga def ko ngir Yàlla képp, bañ cee wut leneen nag. Xam nga sama classe gi daa bari léegi ñoo xam dañuy wax ay mbir ci xasida sàngam, xasida gu ne ñu la day joxe dépense bi moom booy lijjanti lu të boo amul soxna nga xam ne yow nga daal jël xasida gi tàmbali, fekk yow jàngoo ngir Yàlla, xam nga yow soxna ngay lijjanti ci xasida gi ak ay dépense ak yooyu. Loolu nag yéene ji day xajam. Xam nga lu mel ni am na xawma fu ma ko wax, yaakaar naa fii laa ko waxoon sax, am mbokk mu ne ma daal léegi loolu mën na cee, maanaam waxuma ne mënta ne, mën naa ne mën nga cee yéene lu la neex, waaye nag yéene ji daa xajam. Li gën a sell mooy def ko ngir Yàlla ak sàkku ci rek ngërëmul Yàlla képp, bañ cee wut leen. Ñaar ba lekk gii ngay jëfandikoo itam faw da nga ci jël lu maanaam quantité bu tolloog sa jëmm. Am na loo xam ne boo ko jëlee ci lekk gi boo noppee moom fa saase moom jeex ji daal di ñëw. Boo jëlee lu ëpp fa saase daal di feeñ moom dootoo mënti dara, tëdd rek ngay mën, te mën nga amaat yeneen i jeexit sax, hôpital mën na ci am yoon. Xasida it noonu la, ak lekk la, xéewal la gu am solo, foor lool ci ruux, waaye nag da nga ci jël lu yem, lu tolloog sa ruux. Boo ci jëlee am na loo xam ne boo ko jëlee, xamoon naa waa joo xam ne damay bañ a tudd xasida, naa boo ko wax sax benn waay mën na ko bëgg a tajriba, waaye xasida goo xam ne da koo jël da jàng fanweer ak nangam ne tuut mu njëkkee ki dugg ci tàngoor woo xam ne ay baari galas lañ jël di ko teg ngir xam nga comme ça waaye xam na mbokk moo xam ni moom it xasida gum doon jàng, mu day bañ a tudd xasida ki, xam naa wax naa ko sax ay yoon xëy na yor place jekkee ki bu gaa yi jënd si, maanaam dañuy ñëw bëgg a jënd du leen nangoo jaay. Léegi mujj nag maanaam mu ne fa ñukkum njaay ma Ndakaaru bàyyi ko ñëw Tuubaa di ko di jàng xasida. Nga xam ne am na tawfeex mujj gi sax moom ayu gisam gi mujj ne dafa am na wax nañ ne xaritam boo xam ne da ko nettali ne dafa gént gis Sëñ Tuubaa mu tàbbal ko biir àjjana, am meññeent mu watt jox ko, ba mu ko xewloo ba noppi bi mu yewwoo xoox bi da ko yewwaale, waaye ab diir la jotee mu daal di faatu xam na. Waaye nag équilibre sëñ bi moo daa baax na, xam nga am yooyu yëpp mën nga ko am ba pare nekk fii nag di dund ci biir nit ñi, xam nga. Moo tax quantité bi nga ci jël daa am solo, quantité bi daa am solo. Lim yu bari yii moom sëñ bi maanaam am ci lu tuuti te am ci ndigal moom moo gën. Wa kulu washrabu wala tusrifu la suñu borom waxal. Kon mel na ne waxtu bi de sëñ bi mel na man dama ko nattul ba xam naa moom daal. Kon jàpp laab baax na ci jàng xasida, teewlu yéene, jël ci quantité bu tolloog sa ruux ak sa jëmm. Li may tooñee sëñ Cheikh Bass moom maraxib mu jàmbaare moom it nga xam ne moom day toog nga xam ne moom juróomi maraxib mën na koo jàng fii, te sama classe yow boo jàngee benn da moom yow dootoo mënte doxat, maanaam da ngay daal di jeexal takk. Xam nga loolu bokkuñu, kooku mel noonu boo ko bëggee roy xam nga du sotti. Yow defal li yem ci yow rek, dégg nga. Bu ko defee itam nga boole ko teggi ni, dégg nga, wutal ko waxtu bañ ko boole dara, te am yéene ju sell, yéene ci tërbiyewu wa bi kitaabi batiya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Bañ a itam dugg ci ay woote mbir ak loo gis, xam nga am nañu féex ne man maanaam loo gis sëñ bi wax ko jàpp nga ne loolu mu am naa ko ba noppi moom, fekk sëñ bi lii maanaam yow la muy wax yow taxoo ko jóg, xam nga am na ci loo xam ne yow moomu ko sëñ bee ko moom. Xam nga loolu day am na yoo xam ne moom yow bi set mu jàng xasida gi waaye da lay wóor lii amagoo ko moom sëñ bee ko moom. Wajaal kitaabatiya wajaal kitaabaka ma'i haythu akun yaa waahiban wahabtali kun fa yakun. Xam nga loolu mi ngi ci loolu dalee, waaye am ñun ñëpp ñu bari sama classe gi boobu àggagoo ci ak ci kun fa yakun. Xam nga loolu moom sëñ bee ko moom, wahabta lii la wax moo ko moom. Am ci yoo xam nag ci xasida gi la ne, loolu lu ci mat a bàyyi xel.
Nga xam ne xasida gi moo koy jëf. Am ci loo xam nag da ko faggul kii jàng, ni ma ko wax lu bare bare. Loolu mooy lu mel ne ci Jaalibatul Maraaxib lam ci ñaanal kii jàng, loolu foofee la ëppe moom. Wa alihi wa sahbihi waghfir liman yaqra'u dha nizama fi kulli zaman wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka almuxtaaru wa xutta ma alayhi min dunubi yaa maali an bi jaayihi danubi. Muy dem, xam nga loolu lam ko fa ñaanal moom bëriwut ko fu mu ñaane loolu ñaanal ko kii jàng. Loolu nag tekkiwul ne da ngaa war a yem ci jaali bu bàyyi ci des, maanaam geneen koy jàng itam mboolem la ca ne mën ngaa dem ba ñu doonal la ko, maanaam ci buntu ndono, maanaam suñ bi nga am ci tawfeex ci loolu. Moo tax loolu benn buntu tëjewu ci. Kon bu ñëwoon nag ci kon naan gi ci mujj, am na yeneen naan. Naan gi ci mujj mooy wirdul maxuus, moom it da cee bokk, di wirdu boo xam ni sëriñ bi ma ngi ko jote ca gànnaar. Lu woyof la itam, lu yomb yomb la itam. Man li ma jaaxal mooy fi mu ne jàngub nooru moom moo ko ëpp fuuf. Nooru maa ñetti nooru daanaka maanaam mooy doon benn maaxoos wala maanaam moo ko ëpp. Maanaam moo du maaxoos lu yomb yomb la, man nga ko def ci 30 minute wala 40 minute gën jaa bari. Waaye sëñ bi da cee waxoon lu am solo, dafa waxoon ne seytaane ci moom ki koy jëfandikoo seytaane du ko mën a jege fenn, du ko ñemee. Seytaane moom nag moo fexe ba ragalloo ko ñëpp. Koo ci wax mun la sart yi daal man moom wax dëgg yàlla, wala boog faaw ma dégg alxeyri doo ko kii. Xam nga loolu ajowul dégg alxeyri, yow moom maaxoos waxtu ne mën nga ko jël. Boo demoon gànnaar gii fi ne suñu mbokki naari gànnaar ci murit ñu ci bari fi ne gone yi ndaw yi sax ci kii dañ leen koy jox. Te muy wirdu boo xam ne wu am solo la, ndax sëñ Basiir dafa wax ne mboolem awraad yi ci kaw suuf bu ci ne seen secret ba ci benn baat wala benn unsur la cay ne ca biir wirdu wa. Baat yooyee nag ak secret yooyu la sëñ bi dajaleel, la suñu borom dajaleel sëñ bi ci maaxuus. Nga xam ne boo koy def ñi ci kaw suuf ñëpp la ñuy def, yaa ngi koy def di def lu ñu deful. Yaa raimal kamali fi saada min turuqi almasayixi thalaatha tariqati cheikh al imam al jiili wa saadiliyi al xaaizi tafdili summa abil abbaasi faxri al kummali man xukmuhum fi lqasdi xukmu al uwali maa xasaisa li kullin yaxtawi biha tariquhu ixtisaasan qad ruwi faltaziman tariqata al abdi alxadim man xassahu bi irtiha rabb alqadim li annahu li kulli wirdin sirru fi kilmatin fihi hadaka albarru wa ilmuha inda dawi albasairi la gayrihim xikmatu rabbil qahiri. Ba àgg ci wax na nag misaal na ko ak teg ci ay dalilam fam ko daliloo ba àgg wax ci nag ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi nicma murtaqa. Daa dajale lépp. Wa fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii laa taxaafu kapta. Boo ko jëlee mel nga jël nga yëpp. Moo tax sëñ bi ku ko mës a ñëw ci moom yor weneen wird da lay wax ne boo ko mënee booleeg sama wird wi de loolu nuurun ala nuurin la. Boo leen mënta boole nag nga jàpp sama wird wi ndax la ca yooyee mi ngi ci wii. Moo tax sëñ Mbay Jaxate bu baax ma xam nga def na diwaanu arab, wax na ne fada anka awraadal masayixi kullaha. Am loolu ko Cheikh Ibrahima Diop Mashari ma ko wax. Cheikh Ibrahima Diop Mashari moo wax ne fada anka awraadal masayixi kullaha li wirdi xadimin murtadin bil xilaafati. Bàyyil wird yëpp te jàpp ci wu sëñ Tuubaa bi loolu di teg. Sëñ Mbay Jaxate dafa wax ne walan tura fi biladillahi ajmaiha walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Mooy nit mënta àgg ci dëgg-dëgg maarifa te xam yàlla dëgg dëgg xam ci anam nga wér nag te leer, waxuñu wax anam yu xajam yi, loolu mënu ci àgg te jëloo wirdu Sëñ Tuubaa bi. Loolu Sëñ Mbay Jaxate wax walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Mooy wirdu woo xam ni dafa am loo xam ne lu leer la ci, mooy ki koy jël fi mu ne day dëkk xiyaamu leeli, dëkk siyaamu bëccëg yi, ndax guddi gu ne nii ñu def naafila ci koor gi moom da koy wéyal fukki rakkaa yooyu ak ñett, maanaam fukki rakkaa safa wetar da koy wéyal di ci tari loo ci mën a tar rek donte fàtte ak ñett lixlaas la, waaye weer wu ne da ci woor ñetti fan, te ñetti fan xam nga benn bu ne buñ ko fulee muy fukk. Kon yow dëkk nga di woor bëccëg yëpp ak di dundal guddi yëpp xiyaamu léegi. Ñaareel ba itam fi ne alquran dalay soññ ci nga gën ko mën a jàng ki koy, ndax faw nga jàng ci dara ci bis bi, loolu ci charte yi la bokk. Ba tey wirdu boo xam ne tey Faw da ngay xam lu say farata. Cheikh Abdullah Alawi nee na ci moom lañ ko mës a gisee, maanaam sart boobu ci moom rek lañ ko mës a gisee. Waxuñu nga jàngandoo lépp farata yi, waaye lépp lu la war ci farata yi, julleeg woor ak yooyu, sëñ bi dane faw da ngay jéem a xam nañ koy defee dëgg-dëgg, ndax nga def ko ci anam gu wér. Ak wér bi bokk na ci ay surutam mooy bàyyi kabayir yi. Moo tax ñi ko jël diir su néew da ngay gis ñu dugg ci njub goo xam ne am tawféex joo xam ne yu bari itam da leen tàmbalee soof. Fi ne moo gaaw ci maanaam lakk sa bànneexi bakkan yi. Loolu nag xasida yi dana ko def ci anam, waaye ñoom ñaar nag bokkuñu, maanaam ñoo bokk fu ñu lay yóbbu, waaye wuute nañ tuuti. Wirdu yi am na nu muy lëkkale yi ci des yëpp. Wirdu yi moom mooy li jiitu, nga doole ci xasida, doole ci alxuraan, doole ci kii, bu ko dee yëpp nag moom moo def ko benn kii dajale boo xam ne yóbbu la nag fu kenn mënta xam. Kon wirdu yi moom da ci noonu la demee. Bokk na ci tawféex ji ci ne rek te sëñ bi waxal ko boppam, mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana def na ci téere mooy al Ignaul Adim, wax na ci ne képp koo xam ne saxal nga ko, kooku am nga tawféex ju rëy. Ndax sëñ bi ci moom da wax ne ki koy jëfandikoo faw dina tabbi àjjana, te kenn bila xisaabin wala iqaab, kenn du ko mbugal, kenn du lijjanti biram. Xam nga loolu sëñ jar na gone gu judd sax nga jox ko ko, ndax loolu la ñëpp wut. Ndax lijjanti boobee moo indi jafe-jafe, xam nga, te doo ca jaar. Nee na te itam nee na faw nga am imaan ak islaam ak ihsaan bu leer nañi, faw nga nekk ab jullit dëgg-dëgg, ab jullit bu gëm yàlla te tey dund ihsaan. Loolu faw nga àgg ci, ndax dana ca yóbbu, ndax day am lu muy liggéey ci sa biir. Dégg nga, te itam fi mu ne jafe-jafe yu bare bare suñu borom dana ci musal. Loolu moom mbirum àdduna la loo xam ne bu mu tax nga jël ko, waaye da ci am. Ku mel ne Cheikh Mouhamed Misk fee ca gànnaar day wax ne moom seet na ñëpp fa jël dañuy am salaaxul xaal, mooy mën nañoo bañ a yor alal ju ne gàññi, waaye du ñu am jafe-jafe. Foo leen fekk ci mbégte lañu ne ak jàmm ju ne bay yoo xam ne daanaka seen dara du tag. Jafe-jafe yu bari da leen di ëw rek wala mu jege leen, waaye du agsi ci ñoom, ndax kaaraange da cee ne koo xam ni boo ko jàngee nii rek di nga ko yëg. Seytaane itam du la mën a jege fenn. Xam nga wërdi yi wenn wun dafa am ak jagle. Cheikh Mayel Aynayni ca Naatul Bidaayat wax na lu mel ne wirdul qaadir, ki koy jëfandikoo maanaam alali àdduna, maanaam am koom da ko yomb. Xam nga bu dee wirdu saadali moom borom joom moo wax ne ku koy jëfandikoo faw di nga jóg, faw di nga am istiqaam. Bu dee wirdu tijaani moom ki koy jëfandikoo lu mel ne tey ci man aj Makka da ko yomb, aj Makka da ko yomb lool, di am tawfeex ci mën a aji ak yéen demee. Suñu wirdu wi nag lim gën a ràññi ko mooy seytaane du ñeme ki koy jëfandikoo, maanaam seytaane da lay daw. Loolu sëñ bee ko waxal moom, laa yaqrabuhu seytaanul marid. Moom daal sëñ bi da wax ne Cheikh Mouhamad Abdallah ci al Alawi ci Nafahatul Miski wax na ne maanaam wirdu woo yor, dégg nga, te amagoo ko, dese nga daal. Léegi nag boo ko yoree moom doy na la wala si yi ci des yëpp. Loolu nag xaw ma ñeneen ñi mën nañ ko dégg, waaye nag tarixa boo duggee fi ne lool maanaam lool xëy na lañ jàpp, waaye lii lañ jàpp daal. Moo tax kon noonu la demee. Sëñ bi bu ko mësaa joxe day wax neen ko jël xuzuuhu bi quwwa, na nga ko jël ak sa doole. Waaw, kon loolu mooy gàttal ak wérdu bi. Am na yeneen i naan nag yoo xam ne ci misaal am na yeneen i wirdu yu ñu joxe ci yoon wi, lu mel ne wirdu qaadir bi ak saadir ak tayjaan yëpp sëñ bi daana ko joxe, te rasulullahi moo ko jox sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, ak lu mel ne suuratul ixlaas 12 yoon saa yoo jullee, loolu sëñ bi daana ko digle. Nee na boo jëlul wirdu bi itam te jàngoo leneen itam, defoo xasida ak dara itam, dee ko def suuratul ixlaas 12 yoon. Ak lu mel ne xafiid yaa xafiidu 1000 yoon, loolu daana ko digle. Am na yoo xam ne da koy digle ne at mi rek lañ koy def, bu at mi weesoo ñu bàyyi ko. Waaye am na yoo xam ne dañ kon ne lu mel ne yaa kaafi ak yaa haadi ak yaa naafi, yooyu daana ko joxe 700. Ak lu mel ne fatiha bii nga xam ne tey tarixa yépp koy joxe, mooy téeméeri fatiha yi nga xam ne dañ koy wàññi, dégg nga, juróom saa yoo jullee ba keroog. Waaw, boo jullee fajar 30, boo jullee kii 25, tisbaar, takkusaan 20, Timis dégg nga 15, gee 10, boo ko boole muy 100. Bu gaa bu mag ñi fonkoon na nag, sëñ bi daan ko joxe lu bare bare, sëñ Saliou mi daan ko joxe ak Cheikh Abdoul Khoudous gis naa daan ko joxe. Am na yeneen naan yoo xam ne naan yi ay melo la ak i jikko. Sëñ bi am na fu mu wax ne in askaratka xamru gaydin wa xasad fashrab miyaha sabri wa zuhdi tufat. Bu la ay mer ak tàngoor ak kañaan sonalee ci sa xol, ne da ngay wut ndoxum dégg nga muñ ak dëddu àdduna, boo ko naanee rek maanaam yooyu génn ci yow. Mi ngo julli ak woor it yooyu ay naan la fi ne. Sëñ bi wax na ne surbi wa akli wa julusi wal qiyam shukrun wa dikrun ka salaatin wa siyam. Léegi nag mu jox nu naan goo xam ne moom xam naa mu yi ko mën a jëfandikoo ba dul. Léegi mu ne wala tajaalul juu'a ta'aamakum, maanaam ñam wi na nekk maanaam xiif, maanaam di néewal li nga xewlu. Wala tajaalul juu'a ta'aamakum. Léegi nag li muy jur nag sëñ bi wax na ko loolu xam naa du ci xaj, waaye lii itam ngir ma wax ne waxtaan wi du lu génn alxuraan daal. Alxuraan tudd na ay naan yoo xam du naan yu matériel, du naan yi zahir. Ayna yashrabu biha, waxut yashrabu minha, yashrabu biha almuqarrabuna wa mizajuhu min tasnimin ayna yashrabu biha almuqarrabuna yusqawna min raxiqin maxtumin xitaamuhu misk wa fi dalika falyatanafasi almutanafisun wa mizajuhu min tasnimin ayna yashrabu biha almuqarrabuna inna al abrara yashrabuuna min kaasin kaana mizajuha kaafura ayna yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira afaraytum almaa alladi tashrabuna a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunziluuna. Dégg nga, kulu washrabu hanian bima kuntum taamaluuna, kulu washrabu hanian bima kuntum taamaluuna, loolu wax na ko ay yoon. Kulu washrabu hanian bima aslaftum fi layaami alxaaliya. Wax yeneen xeeti ñam yu yàqu yu baaxul. Innaha shajaratun taxruju fi asli aljahim tal'uha ka annahu ru'usu shayatin fa innahum la akiluuna minha fa maali'uuna minha albutun. Xam nga loolu ay lekk la ak naan yoo xam ne yàlla ci Yàlla musal. La akiluuna min shajarin min zaqum fa maali'uuna minha albutun wala taamun illa min ghislin wa taaman daa gussatin. Ñam boo xam ne dalay fot, loo ci jël nga gën a fot, yàlla ci Yàlla musal. Laysa lahum taamun illa min daria fa man shariba minhu fa laysa minni. Xam nga wax na naan gu mel noonu, yàlla ci Yàlla musal. Moo tax nag kon loolu dama koy wax ngir kalaas sëñ siit naa li borom xam-xam yi nga xam ne moom faw dañ laaj moom lii fu lii cosaanam. Ne murit yi am na murit yoo xam ne aajowuñ loolu xam nga, waaye jamono ji nag moom mbir mi daa gën a loo wax fenn foofu ñu laaj la fii toog loo ko tegtaloo. Am na nag moom ma jeexale ci lu am solo loo xam sëñ bi daana ko wax. Dañ ko laaj ab laaj ci lekku mbedd, lekku mbedd. Sëñ bi wax ne lekku mbedd de dagan na ci fiq, waaye ku sàmm dëgg-dëgg mooy murid saadix dëgg-dëgg da koy moytandiku. Ndax lan? Ndax mooy sobe mën na caa tàbbi. Lekku marché nag laa wax, suuq taamu suuq, lekku marché. Loolu nag moo neex te moytu ci gaa yi nekk ci marché bi xëy na, waaye sëñ bi nee na loolu sobe mën na caa tàbbi. Ñi koy jëfandikoo mën nañoo fàttee wax tudd yàlla ci jëfandikoo gi, càggante mën na koo wër. Fuqaraaw yi itam dañ ci teg bët bëgg ca te mënuñ ci am ak yéen demee. Moo tax barke ba loolu faqir saa yu ci tegee bët te mënu ci am rek barke ba suñu borom da koy rocc. Moo tax mu ne nag kon ñoom dañuy lekk ci kër ga. Loolu nag liñ ciy dégg mooy murit du jëlee ay bagage ci mbedd mi ak internet ak yu demee nii. Loolu mooy lekk mbedd yi. Loolu boo ci jëfandiku maanaam barke baay dem. Man nga defa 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 ba mujj na nga ne dal si waaye lay li ñu ko wax démbul noonu fekk ma nga ca, waaye fa nga ko jëlee moo baaxul. Wala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sëriñ bi dinañ leeralaale foo jël wérd bi, ndax da ngay xëy xëy rek xool ko rek tàmbalee wérd ak yu demee noonu, ak it lu jëm ci wàllu tarbiya, donte ñaari baat la insha allahu taala. Daa mel ni yëf yi ñu xëy ci.
Ok, sëñ daam moon ci waroon dimbali tarbiya kay moom mbirum sëñ daam la. Ndeysaan tarbiya moom sëñ daam moon ci waroon a dimbali, ndax moom koy gën a xam. Tarbiya day moom ci murid la bokk, ndax wax naa ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom la njëkk a digal yonente bi sëriñ bi ca Mbakke Kajoor, di Cheikh Mouhamadou Diop Dagana wax ne ku wér moo ko nettali ne yonente bi ci moom moo ko feeñoo wax ko ne rabbi asxaabaka bil himmati, mooy Murid yi nga àndal na nga leen yar ci himma. Fekk njëkk loolu daara Maam Mor Anta Sali moo fa nekkoon yor daara ja, muy daara ju mag fu ne waaye jóge fa ñëw di jàng si. Ci nekku Maam Mor Anta Sali sax la féetewoo daara ji moom sëriñ bu mag bi. Waaye bi mu fi jógee nag at ak genn wàll ci la ko yonent bi feeñu digal ko yoonu tërbiya. Lam ko waxoon mooy bil himma, na nga tërbiya murid yi ci himma. Himma mooy yitte ju kawe lañ koy tekke, waaye ay xeet la, maanaam yitte la ju kawe kawe. Baat bi ñuy wax pëstéefu murid, loolu mën na koo jëmmale rek, mooy murid tërbiya ko ci yëkkati yitteem ba yitteem du ne yu suufe yi, la gën a kawe lay bëgg, te mooy ngërëmul Yàlla la gën a mag subhanahu wa taala. Loolu nag am na anam gu ko sëñ bi daa defee. Sëñ Tuubaa moom ndigal loolee ba ko yonent bi joxee da koo jëfe. Te sëñ Mbàkke bu sax daana wax ne moo tax ñi njëkk ànd ak moom ñooña mos nañ loo xam ni kenn dootu ko mosati, ndax booba am nag jot te tërbiya képp moo doon yitteem. Nam leen doon tërbiya nag mooy la ci jiitu mooy dana leen jàngal xam-xam, te loolu settewu ci woon kenn moom. Sëñ Cheikh moom sëñ Muntaxa mii danay wax ne wax na ci téeréem bu mu bind ne sëñ Muntaxa nee na ko, sëñ Basiiru nee na ko, maam Cheikh Fall bi mu ñëwee sëñ bi Risaalatu Abi Zeydin la ko njëkk a jàngaloo. Nga xam ne kon maam Cheikh ak ñëpp maanaam settewu ci kenn. Ñaareel ba itam da leen daa yóbbu itam di leen maanaam ci liggéey bi, di leen liggéeyloo itam, ndax sëñ Basiru neen daa seetlu ne ak tàyyel daa ne ci ñi dëkke ay Kajoor ak Bawol ak foofu, tàyyel da leen yomb. Dindi tàyyel nag ak rëy moo tax mu leen daa liggéeyloo liggéey yoo xam ne dawul jël ci jëm ci moom, waaye xidma ci lay tàbbi. Xidma mooy liggéeyal mbindeef, wa aghrina ya rabbana bil xidma lil muslimina. Loolu lu yaatu la. Ñetteel ba mooy ci zikri itam gu bari da leen daa sóob ci maanaam ci alxamlu ala dikril kathir, noonu la ko sëñ mën la mi waxee, mooy waxtu nañuy tudd Yàlla, seen làmmiñ yi du selaw ci tudd Yàlla. Benn ñuy zikkar la ilaha illa allah, wala ñu jàng xasida, wala ñu jàng alquran, waaye bu ñu nekkee ci ab liggéey sax dañ koy boole làmmiñ yi di wax la ilaha illa allah. Loolu nag moo leen yóbbu woon ci xaal yu kawe kawe. Ñaareel bay nag, ñeenteel ba mooy di feral loo leen seen bakkan, noonu la ko sëñ Basiir waxee, mooy fexe ba màbb ci seen xol, maanaam génn ci seen xol bëgg adduna ak bëgg daraja ak bëgg alal. Ñaareel ba itam dawu leen fàggul dara, ni ma koy waxee, maanaam fi ne tey ñi ci Sëñ Tuubaa njëkk a tërbiya moom xaw na leen a faat, warlu leen woon añ ak reer ak lekk ak naan, yooyu moom mosu ko boole ci lu mu leen warlu. Dinañ nettali loo xam nettali naa ko ay yoon, sunu mbokk moo xam ne ñoo bokk dëkk fële fa Daaru Muxti, seen maam nag ñoo maanaam borom kër ga soriwul ay kër laa bëgg a wax. Seen borom kër ga dafa bokkoon ci ñi njëkk a sañ sa sañcu Tuubaa ba ña fa nekkoon, ña ca bokkoon. Yàlla defal sëñ bi boole woon ko borom Daaru Muxti bi muy dem ci géej gi. Ba mu delsee nag ba ñëw njëreem nag woolu ko, ba mu demee nag mu ne ko yow de bokkoon nga ca sañc Tuubaa bu njëkk ba? Mu ne ko waaw, bokkoon naa fa de. Ne ko booba de am nañ fa ñetti fan lekk nu naanunu, ca ñetteelu fan ba nag nga indi nu ab xaal ñu doog caa mos. Mu ne ko booba de suñu borom damaa xamal ne ñii ngay liggéeyloo duñ ay malaayka, jox leen ñu lekk te naan. Xam nga xam ne moom bàyyiwu leen xel ci wàllu lekk ak naan, xam nga. Moo tax foofee lañ nekkoon nag xaal bu kaw. Moo tax ñooñu sëñ bi lañ mos moom ak lañ daj, góor dootu ko dajati moom. Moo tax ñu am lu kawe nag. Daanañ def yoo xam ne itam moom dootoo gisati. Waaw, loo xam ne am na ci loo xam ne sax moom ci mag ñi ci mujj ñun fekk maa ñi mujj ni fekke nañ ko, ñoo xam ni dégg nga buñ daa tàngal café wala ataaya nii, dañuy ñëw jël xal yi ci boobu de def ko seen mbubb di séddale na gura gaa ngi loolu gisoon nañ ko ci, te du leen lakk, du lakk mbubb bi.
Wala ñu dugg ci kii, wala ñu def yu kenn xamul yoo xam ni loolu nag xaal bu kawe la yóbboon. Loolu nag tërbiye loolu la jur, tërbiye loolu la jur. Waaye nag ku fa jóge ci sëñ ba équilibre ngay am, da nga maanaam sëñ moom ñam doon tërbiye kenn ku ci am xaal bu continuer noonu amul, ñëpp maanaam mujj maanaam ànd ak dund gi man fee ne te fees dell nag. Loolu ñooñu doon tërbiye waaw. Sëñ Basiru nag nee na da ci daa boole nag léeg-léeg mu jotaayoo ak ñoom nag di leen yee, nga xam la nekkoon ca gétt téere yi moom leen di gàttal ak loo xam ne nekkul ci téere mu leen ci baaxee, mooy tombam yooyu. Loolu daal laa ci jàpp sëñ tam.
Kum neex di jëfandikoo wala dañ koy laaj aw yoon.
Waaw, wirdul maaxuus moom sëñ Mbàkke Buso laajoon nañ ko laaj bii. Sëñ Moussa Ka moo ko laaj, mi ngi ci majmuwa sëñ Mbàkke Buso bi ñu dajale, da ko laaj mu ne ko moom foofa sëñ bi joxe na ci ndigal. Sëñ bi wax na jox naa ko murit yëpp yu góor yi yu jigéen yi, digal naa leen itam ñu di ko jëfandikoo diirub seenu nekk ci kaw suuf. Waaye ànd ak loolu teewut nee na isnul xaas, maanaam foofu wuutu wu ci ak yeneen tarixa yi, maanaam nga am ci isnul xaas xaas moo gën. Sëñ Muntaxa mu baax mi fi ne boo demee ci moom gis naa da dañ la ci ñu defal la ci isnul xaas, noonu la koy waxee. Isnul xaas mooy nga am ci ndigal loo xam ni da nga koo jëlee ci ku jëlee ca sëñ ba, ku jëlee ci ku maanaam nga am càllal daal ba mu àgg. Moom mooy moom loolu gis naa ne baax na ci. Waaw, mooy am ci ndigal ci koo xam ni da koo jëlee ci ku jëlee ci ku jëlee ci sëñ ba, moo ci gën a
Am na ko laaj ndax sañees naa boole ñetti wér di yëpp, moom Tijaan ak Xaadir ak Saajal.
Waaw, maanaam lu ndax sañ nga cee boole yeneen wér di tarixa yi, ndax sañ nga leen boole ak wérdu maaxuus. Loolu boo koy boole nag ci kaw nag yee ak barkeelu nga koy jàppe, ndax gii ci nga aju. Wérdu taalluq moom mooy bii, moom mooy maaxuus bi moom. Yeneen yi nag da nga koy barkeeloo. Noonu bu dee suñu dëkk bee bari na ñoo xam ne man xam naa sama wajur yoo xam ne ba nañ fi jógee saadali la ñuy def, am ñoo xam ne dañ koy booleeg wirdul maaxuus, waaye nag wirdu wi ci des barkeelu lay doon, barkeelu lay doon, barkeelu lay doon. Mi nga ko.
Alhamdulilah, jërëjëf sëriñ bi. Xam naa kàddu yi cant yi ak taaliq yi dañ koy jébbal suñu sëriñ sëñ Dame